Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ni seetaan te dinu déglu ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jotaayum jot alkitaab, ngeen koy am ajuma jot waxtu wi. Dellu si na leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk al imaam alxaaji al ustaas al muqaddam Alioune Mbaye ak seen mbokk Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci nabil Mustafa, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ñoo ngi jaajëfal suñu cameraman Cheikh Ahmadou Bamba, di jaajëfal suñu mbokk suñu technicien Pape Laye, di leen wax yéen ñëpp asalaamaaleykum. 9h jot na ma teg 17. Oustaz Alioune mi ngi nii toog ak xaaji Sëñ Mbàkke Sylla. Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alaaji Sëñ Mbàkke, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Xanaa ma ne leen ñu bàyyi leen ngeen nuyoon teeg way déglu yeeg way seetaan yi.
Baarakallah, jërëjëf. Fay la nuyoo, yóbbante waat la nuyoo, nuyu say bokk ak seen di jàmm, beral nuyoo sama conseil bi sëñ Mbàkke Sylla, ñaan nuyoo bi yàlla na ko fekk jàmm ak sago.
Xaaji Mbàkke.
Jërëjëf Oustaz, ñoo ngi lay nuyu di la ziyaar di la fay nuyoo, di nuyu imaam alxaaji Oustaz Alioune Mbaye borom Pikine ak Dalifort ak Kër Massar.
Ak ñàgg ak taseet.
Ak ñàgg ak taseet. Borom ñàgg ak taseet, nu jotaay bi tëddee?
Incha allah oustaz, nañ ko doon defee lañ ko fas yéene wéyale, def ko ñetti xaaj, duñ ci feele dara. Xaaj bu njëkk bi ñu suñuy laaj ngeen seen laaj, bu disee jotee ñu ubbi téléphone bi bàyyi mbokk ñu seen laaj ak seen commentaire te gàttal ko. Bu disee demee ba teg fanweeri simili la ñu jëm tontu laaj yi nga xam te ne ñoo fi rot, yomb ñu tontu ko, yomb ñu notu ko ba dellusiwaat fii incha allah.
Su boobaa Xaaj Mbàkke, ki bëgg jokkoo ak ñun?
Jërëjëf Oustaz, bu dee ñu nekk ci biir réew mi day woote ci 88 628 88 88.
Bu nekkee bitim réew?
Ñooy woote ci 33 841 00 39.
141 00 39 kon lay woote. Xaaj Mbàkke, dafa mel ni.
Waaw, dafa mel ne dañoo xaw a am tuuti problème mu micro, waaye ñëw na.
Waaw.
Pape Laye, jërëjëf.
Waaw, ñëwaat
Ñëw na, jërëjëf.
Ñëw na, waaw, jërëjëf.
Kon Oustaz Alioune, xam naa ni jotaay bi tëddee bi weesu daf koo xawoon a tëdd tuuti ba ñu xaw ko yéex a tàmbali itam.
Waaw.
Du dëgg.
Waaw, mu ngoog, comme passation de service bi, naa la bàyyi nga nuyoo ba pare. Jogo jébal naa la léegi yi sëñ Mbàkke.
Ayca, bismillah.
Jébal naa la léegi yi. Bu ko defee yow nga nuyoo def te dàqul. Bu ko defee nag ñu door a ñëw nag, tey moom dañuy tekki bagage yi incha allah.
Mbokk yi ñuy déglu te duñu seetaan, asalaamaaleykum. Tàmbalee nuyoo bi ci ñi nga xam ne ñooy nettoyer tali bi, moo xam dañuy bale, moo xam dañuy dindi poussière, moo xam dañuy dindi suuf, ahlu tali, asalaamaaleykum. Bu nu ca noppee, ñi nga xam ne ñoo ne ci pont yi di jekk-jekkal, yéen itam asalaamaaleykum ahlu pont. Bu nu ca noppee, tabaarakallaahu, dem ñi nga xam ne ñooy rëdd tali yi, ndax tali yaramu neen baaxut, tali day am day solu, te solo gi mooy rëdd yu weex yooyu ne ci kaw tali yi. Ba tey ahlu tali, asalaamaaleykum. Yéen ñi nekk ci yoon wi di xëy, tabaarakallaahu, ci àggagu leen, asalaamaaleykum. Ahlu embouteillage, asalaamaaleykum. Yéen ñi nga xam ne àgg ngeen seen bureau ba toog, tabaarakallaahu, xam moo xam ndékki ngeen, moo xam ndékkeegu leen, bu dee ndaw ko ndaam day ndékki door a toog, asalaamaaleykum. Yéen ñi nga xam ne tam yéen a àgg seen bureau jàpp Sud FM seen rajo fas nu yéenee déglu, yéen tam asalaamaaleykum. Yow miy dem marché te romb rajo bi muy wane li nga xam ne mooy wala bokk muy wax ci alkitab, yow moomu asalaamaaleykum. Yéen ñuy xëy dem ca marché, yàlla na marché yi marché, asalaamaaleykum ahlu marché. Yéen ñi nga xam ne ñu ngi génn dëkk bi jamono ji di dem ci biti dëkk bi, moo xam région, département wala arrondissement, yéen ñooñu asalaamaaleykum. Yéen ñiy dugg si nag, tabarakallahu, yéen tam asalaamaaleykum. Ilimaan yeeg notable yeeg chef de quartier yi, asalaamaaleykum. Ilimaan yi nga xam ne ci kanam tuuti incha allah ñooy jiite jumaa ji, jiite xutba yi, xutbal mbokk yi, asalaamaaleykum. Ustaas yi nga xam ne jamono ji ñu ngi ci rajo yi di def lu mel ni ustaas Alioune Mbaye ak sëñ Mbàkke Sylla di def, yéen tam asalaamaaleykum. Ñi nga xam ne ci rajo ba lañ nekk, ñi nga xam ne ci télé lañ nekk, ñëpp la ñuy boole ne leen asalaamaaleykum. Jaaykat yi ne ci tali bi, tabarakallahu, yor seeni marchandise te taxu ko bari lool, yéen jaaykat yooyu asalaamaaleykum. Xale yi nekk ci parking yi, ñoom tam di parking oto yi, ku ñëw ñu laaj la sa caabi léeg-léeg ñu ne la gaareel fii, yéen ñooñu asalaamaaleykum.
Gaa yi nekk ak ñun fii ci rajo bi ci suuf, tabarakallahu, tey garde ñu ci buntu kër yeeg yu ne demee, yéen ñooñu asalaamaaleykum. Rawatina sécurité bi nekk Sud FM, yéen tam asalaamaaleykum. Journaliste Sud FM, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Monsieur le directeur Baye Oumar, asalaamaaleykum. Koy xalam di ca jaayu, tabarakallah. Mboolem kuy technicien ci rajo bi tam ñu ne la asalaamaaleykum. Ne coow ba bitim réew nag, dem ba Japon fekk fa Pape Mor, ne ko Pape Mor asalaamaaleykum. Bu ñu fa jógee dem ba France fekk fa Doxo gaaye, xam naa Doxo doox naa déglu ak Doxo enregistré Doxo, asalaamaaleykum. Bu ñu fa jógee dem ba Italie fekk fa ñoom Bekay Sène, fekk fa ñoom Clando, asalaamaaleykum. Espagne ñu ne leen asalaamaaleykum. Ibrahima Ñaa moo fa nekk ci Vigo, Ibrahim asalaamaaleykum. Ne coow ba Brésil nuyu sama gaaya, Argentine ñu nuyu sama gaaya, tabarkalla asalaamaaleykum. Tabarkalla Ibrahima Faye ca Allemagne, asalaamaaleykum. Daal dina coow nag ba New York wala boog Amérique, ñëpp ñu leen asalaamaaleykum. Seen waa ji falu na, mu ngi noonu, asalaamaaleykum. Demoon na noppal na mel na mandat, dellusiwaat na, dellusiwaat gi nag yàlla na dàq dem bu njëkk ba, waaye daal asalaamaaleykum. Dellusiwaat nag ci jotaay bi fekk fi Oustaz Alioune Mbaye, ne ko asalaamaaleykum.
Ma ne waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alxaaji Sëriñ Mbàkke Sylla, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tafaddala maskurayni fa jazakumallahu xayra.
Barakallah, barakallah fiika wa fi maalika wa fi ahlika wa fi jaybika.
Alhamdulillah.
Jay ba am na solo de.
Macha allah. Yàlla na yàlla yokk barke, def jàmm te defal nu ko.
Macha allah, macha allah. Ngoog mu ngoog, amiin yaa rabbi aalamiin. Dañoo xaar suñu màgg mu jubbanti ko tuuti incha allah.
Alhamdulillah.
Man ngaa dem kay.
Voilà, mu ngoog kon nag ñu na laaj waa dëkk ba naka njaboot gi.
Waaw, sant yàlla bu baax.
Ah, alhamdulilah, macha allah.
Aha, alhamdulillah.
Suñu mbàkk yaakaar naa ne nuyoo yi am na solo te dàqul yi am na solo.
Am na solo tubaarkalla.
Nga xam ni tabaarkalla yaa ngi fàttaliku sa dëkk ba.
Sama dëkk ba Càlle.
Non, non, Amérique yàlla kay léegi moom.
Amérique du sama dëkk de.
Ah, da nga fa doon gën a ji rek.
Waaw kay, dama faa demoon. Càlle mooy sama dëkk, Sénégal mooy sama réew.
Kon moomoo ko.
Càlle mooy sama dëkk, Sénégal mooy sama réew.
Fee kon da nga fa gën a ji woon rek.
Waaw kay, dama faa demoon.
Nga fa demoon.
Waaw,
Macha allah, liggéey te yow.
très bien, dama faa demoon liggéey te ñëw.
Macha allah,
Waaw, alhamdulillah.
macha allah. Ana waa foofa?
Waaw, ña nga fa, ñu ngi lay nuyu baax a baax, di leen bëgg ci di leen laajte.
Ndeysaan, est-ce que
Koo nuyu ñaare juróom, ñoo nuyu ñett yoon ne ana sa gaay yi.
ndeysaan, ndeysaan, dëgg la.
Waaw, alhamdulillah.
Est-ce que macha allah, sëñ Mbàkke.
Waaw, am na solo. Am na solo lool, macha allah. Yàlla na nga fa yàgg dem.
Amin
Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp tey rafetlu taxawaaye, macha allah.
amin. Naqari wut de, wax dëgg yàlla am.
Ndeysaan.
Te itam ña fa nekk mën nañu gan, te itam nangu nañoo organisé wu,
Ndeysaan.
Ndeysaan,
te itam bëgg nañu waxtaani diine yi, te itam ña nga denc seeni question.
ndeysaan, est-ce que am na solo.
Alhamdulillah.
Ginnaaw Afrique gi nga bokk ak Sénégal gi nga bokk, yàlla dimbale na def nga ci, dem nga Europe, dem Amérique, ñetti civilisation yooyu noo ko jàngate?
Waaw waaw, jërëjëf. Ñetti civilisation yu Amérique daa am bosom, Europe am bosom, Sénégal am bosom. Sunu bos dafa am aada yu baree bari yoo xam ne dafa dañ koy tàmbali di fàtte par ndànk-ndànk, waaye àdduna si tuuti kon nga ne noo ci gën culture wala ñoo ci gën aada. Waaye nag su amul lu koy sàmm ak lu koy soqaleeg teg ca pénc ma, day mu jàgg mel ni yoroo dara.
Est-ce que
Mu ñëwee ci pénc ma daan wax ne ku la gën a bari wax moo lay gën a montre.
ah
Waaw, di nga sall ban heure nga yor? Mu ne man de maa ngi ci 9h20. Mun la amoo heure. Waaw, te kat moom moo amul heure, ndax moom 9h30 la yor.
moom la gees suñu mbàkk da ngay ban heure ni ko ban heure
Waaw, sëñ Mbàkke ba nga mu ne 9h20, xam nga yéen ñaar yéen ànd. Mu leen da ngeen a retard, 9h30 moo jot. Di coow ba ñëpp nangul ko ne 9h30 moo jot.
ba ñëpp ba réglé waat ci moom.
Culture noonu la mel cim réew.
Allahu akbar.
Lanu ñee xaw a Kii tuuti rek mooy seen bos ñoom daa am lu koy sàmm. Mu am yoo xam ne duñ la bàyyi nga def ko, am yoo xam ne duñ la bàyyi nga bàyyi ko. Ñoom noonu lañ mel. Dafa am yoo xam ne duñ la bàyyi nga di ko def.
Ndax dañuy bañ nga wàll leen.
Waaw, mu am yoo xam ne duñ la bàyyi nga bàyyi ko. Li nga war ta bàyyi doo ko bàyyi, li nga war ta def doo ko def.
Dëgg la.
Moo tax ñun dans les temps ci jamono yi Abdou Diouf jëm kaw yooyu, amoon na yu ñu daan bañ ñun, amoon na yu ñu daan bañ, yenn xeeti colin yi, yenn xeeti comportement yi, boo ko waxee ñu cible nangam nangam, mais daa mel léegi daa bañatuñ lu bari.
Léegi laisser faire la nu, léegi laisser faire la.
Lu waaye neex rek bu def.
Sunu démocratie mooy loola neex waxal, loola neex defal. Démocratie allemand yi mooy loola neex def defal, waaye du loola neex wax. Démocratie France mooy loola neex waxal, waaye du loola neex def. Sunu démocratie ñun mooy loola neex waxal, loola neex defal.
Te du mujj fenn.
Amuk.
Am na solo lool. Mu mel ne li nga wax léegi bi nga ko waxee ne ko sa dëkk ba mu ne du sama dëkk.
Waaw.
Day mel ne foofu la ràññet léegi war a tàmbalee. Maanaam kenn ku nekk xam mooy kan ci boppam moom ci jëmmam, waaye xamit fi nga xam ne foofu la bokk.
Dëgg la sëñ Mbàkke. Bitim réew ña fa nekk dëkkuñu fa. Ñaare su fekkoon ne ñi fay dem ñi nekk fii yërëm nañ leen te bàyyi leen xel, kenn du fa am fukki at. Kenn du fa am fukki at.
Bu ñu leen yërëmoon te bàyyi leen xel.
Waaw. Nga xam ne nit ki dafay dem yoonu mu njëkk mu am lu mu am, yoonu ñaareel mu am lu mu am. Du fa nekk naan foog ma am këyit, du ko sottal. Léegi su amee départ am boobu nag te fekk ñu yërëm ko bàyyi ko xel, bu ñëwee loola muy am akas néew moo ki bokk mën nañ ca dund ba baa ñuy sàngoo suuf. Malheureusement boo ca nekkee, boo liggéeyoon ba am genn wàll milliard yónnee ko Mor Xujja, Mor Xujja bi day jàpp ne yow moom nga demaloon.
Wax nga dëgg de.
Waaw, di jàpp ne moom nga demaloon. Léeg-léeg ñu liggéey fa liggéey yu mag ba am fa dara, daal ne comme man technicien la wala man camionniste la, gis naa fi ku ma nangoo jox juróomi camion ma liggéey. Nga ne damaa bëgg a ñëw sama réew, ministre ba yor loola ne la su ma ci lëkkut doo fi ñëw, su ma ci lekkut doo fi ñëw. Loo bëgg a lekk? Mu ne 30%.
Kon looy dese?
Sa xol métti, nga ne tubaab bi far ko bàyyi ma toog. Mais loolu su fekkoon dañ leen ci dimbale, dem gii bitim réew du bari, wala ko dem doo fa yàgg. Sëñ Mbàkke, mas ngaa gis xar muy arrière di arrière ba àgg ci ma xam mbàkkool buy xeex?
Boo demee boo amee dara ñibbisi.
Déedéet, déedéet.
Déedéet, day jël élan rek.
Day jël élan rek bu del si mbëkk.
Kon dem bitim réew gi jël élan la war a doon ngir wut doole.
Waaw, jël élan la war doon ngir wut doole. Mais nag suñ leen dimbalewut, ku wuti doole da ngay toog.
Mu am solo la, mu am solo la.
Moussa mel ne comme genre procédure yi nga xam te ne da ngay dem foofu léeg-léeg itam di nga fa yàgg doo am kayit, te boo amulee kayit ñibbisi gi day xaw a tax su warga doo du yomb. Te dem noonu la xawee dem itam ci suñu réew, parce que booy xool procédure jàng mi, temps bi ngay def yëpp, di ngay dem ba yegg université ñu lay jàngal ay géographie ay yoo xamante ne du la jariñ dara, te au lieu que ñu defal la formation professionnelle rek nga xëy dem liggéeyi. Procédure yooyu nga xamante ne adduna bi ñu koy jiite dañ ko bëgg di ko wax loolu.
Waaw, loolu xam nga ci temps, àdduna lépp temps la. Daqaatu qalbil mar'i qailatun lahu inna al xayaata daqaiqun wa thawani.
Est-ce que maanaam
Àdduna si yëpp ay seconde lañu taqale ba mati minute, taqale minute ya ba mat heure, taqale heure ya ba mat bés.
Dëgg la.
Taqal bis ba mën semaine,
Très bien.
weer a ñëw at ñëw.
Léegi nag ku bàyyiwul xel loolu, dañ lay dugal ci sa dund gi yëpp nga yemale ko ci benn affaire. Tey sunu jàng ni mu bëri, ni mu guddee ci Sénégal, njàng mu gudd moomu,
Waaw, trop.
xale bu jigéen ba am 6 at di jàng ba am 25 ans, ñaata la def ci temps bi?
Allahu.
Te jàng bi kat pour mën a làkk-làkk jub rek la de.
Waaw, daanaka de.
Ndax doo àndoon la benn xam-xam boo xam ni mën nga dem liggéey.
Daanaka.
Xam nga tey boo demee foofu ci réew yooyu nga xam ne dafa tàmbalee xew léegi nationaliste. Boo demee France tey Marine Le Pen Nga xam ne daa bëgg français yi téye liñ moom. Africains yi nañ jàll fële jéem a lijjanti ji seen bopp. Nga dem Amérique, Trump mi yaa ngi dégg ay discours am. Te ñun Afrique itam ñoom mënuñ ñoo ñàkk ñun, te ñun mënuñ leen a ñàkk. Waaye mu mel ne ñun dañuy won ginnaaw li ñu am, xaw koo sàggane ndax jafe-jafe yi nga wax. Maanaam tey ki dem am foofu xam-xam waroon a ñëw investir fii mu jafe ci moom, ki bëgg a liggéey fii mu jafe ci moom. Loolu itam est-ce que du ñu jural face à face bi ñu war a am ba ku ne fier ci boppam def?
Waaw, xam nga jamonoy Sékou Touré ci président Afrique yi daf ci meloon nu mel noonu. Mooy su ma la soo ma bëggalee ma bëggal la, rokki mi rokki lay doon. Ndax ni Afrique soxlaa Amérique, nun la Amérique soxlaa Afrique.
Dëgg la de, dañoo soxlante.
Europe moom bu loon ñun duñ dem,
Surtout.
rawatina France. France moom bu fekkoon du nun moom du dem.
Est-ce que du moom moo tax muy dox sunu moyen aussi?
Ndax bu sunu gaa yi jógewutoon fii dem dox digganteem ak Allemagne yi, duma Allemagne yi ba ñibbi, kon France fi la kenn waxatu ko.
Allahu akbar. Cey.
Première guerre mondiale ak deuxième guerre, sunu gaa yi jóge fii ñu def leen ci bato yóbbu leen.
Cey. Cey.
Allemagne yi rey ba ne waaw, xanaa nit ku ñuul du dee.
Cey.
Te amoon naa ca maam.
Ndeysaan.
Waaw, papa yi pap ji ca la bokk.
Ndeysaan. Waaw, mais paa bi.
Waaw, xanaa nit ku ñuul du dee.
Ndeysaan.
Ñu ne leen déedéet, ñu ne kon kay nañ ñibbi, takk seen bagage dem ñibbi.
Allahu akbar.
France wal batiku nag war noo wax waleen góor ku fi war a ñëw ci dana la yomb, ndax réew mi yéen a tax nu jot ci.
Waaw, di ñu xeex.
Ndeysaan.
Waaye sens contraire, dajalum fii Caaroy 44 taal ñu ba ñu takk jër.
Cey.
Barki démb mu ne juróom benn la ci reconnaître.
Ne moom la rey.
Déedéet, juróom benn ko doon xeexal ñooy xaw ma lan ngi.
Ancien combattant yi.
Waaw,
Wuyu.
Cey.
France mi nag dëgg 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 France nag moom.
C'est
léegi nag li sëñ Mbàkke wax léegi, loolu mooy nit ki day xam lim am te fier ci lim am. Dégg nga, keelam am gën lewu la. Benn mu dàq la ko sàmm rek, wala mu dàq la ko taxawu, waaye gën lewu la. Ndax àdduna si yëpp sëñ Mbàkke foofu dem lii ngay am suuf, te suuf ngay am,
Waaw.
Waaw.
boromi xam-xam ak sunu borom, ah ak peut-être nature.
Waaw.
Net nature bi waaw.
Soo amee yooyu ñeent yooyu ku ne am na ko. Loolu la Malik Ben Nabi di wax ci alxadara, civilisation. Ku am yooyu mën ngaa dem, mais ki am yooyu nag du ko exploiter.
Dëgg la de.
Tey da ngay dem ci réew yooyu fekk kër taxaw fii, diggante bi am espace, kër taxaw fële, diggante bi am espace, kër taxaw fële. Ñun fii ngay bañ fanweeri kër ak ñett yoo xam ne yëpp a taqaloo,
Dëgg la de.
Allahu akbar. Dëgg la.
Cey.
Dëgg la.
yëpp a taqaloo. La ca tege mooy fee norme yi la jox ne nun la sa kër gii mel, sa ñëw ko soppi. Ñun soo seetloo suñu dëkk bi fi nekk nii, bi fi Senghor di nekk, bu la jaayee kërug Sicap mbaa kërug Amo mbaa kërug nangam ci cité yooyu, noonu mu mel noonu nga koy bàyyi. Peinture ba sax booy peinture di peinturaat na mel nga koy peinturaat. Léegi xoolal,
Cey.
léegi xoolal.
Mais Oustaz, man li ma foog ni loolu moo gën a yàq sunu culture ak sunu développement. Est-ce que du liberté bu ëpp ak démocratie bi ñuy jéem a jaay nga xam ne parce que français yi avant ñuy nite ñoom deret moo lal seen réew yooyu ak liggéey ak dictature ak yoo xamante ne nii dañuy taxaw carrément xàll yoon ñuy liggéey pendant 50 ans mu wóor leen léegi ñor nañu xomm nit nañu li ñu am mën nañu ko am ñu doon leen indi ci wàllu démocratie. Waaye am salaamaaleykum indépendance ngoogu rek ñu foor na dañu commencé fecc bu ñu waxee ngeen lu yéeme na trop ça.
Waaw, loolu de moo taxoon waa ji laajoon Senghor indépendance totale kañ lay jeex. Senghor ne ko luy loolu? Mu ne ko damay laaj rek, indépendance totale kañ lay jeex?
Ndeysaan.
Mu ne ko du jeex. Mu ne ko wax nga xay de.
Wax na ay kay. Kon moom loxoy tubaab yaa ko gën a noonu
Waaw, mu ne ko Senghor ne ko lu xew? Mu ne ko nun avant indépendance li ñu doon dund moo nu gënal pendant indépendance.
li ñu allahu akbar.
Ñu defoon ne après indépendance bu ñëwee kon nga xam ne jeex na, dañu dellusiwaat fi ñu nekkoon. Senghor ne ko ah loolu du jeex.
Duñu dem.
Mu ne kon de wax nga xay.
Wax naa ay mos.
Wax na ay kay sëñ Mbacke ci
Xam nga bu ñu la am nga indépendance tey, bu nit amee doomam ba mu toll ci takk ak samp kër, ba demee ca kaw ga doo beru,
Déedéet.
day nekk ci kër gi di lekk ci njëlal paa bi, ba paa bi gis ne am na stuut Mu door ne ko sampal fële say néeg, door ko ber.
Dëgg la.
Waaye bu la sampalee say néeg nag, sëñ Mbàkke, dootu ñëwaat ci kër gi nag di wuti nag loo yóbbu sa kër. Noonu la indépendance bi ñu ko joxee, dañoo waroon moom suñu école yii, moom suñu éducation bii, moom suñu communication bii, moom suñu culture bii. Jàmm ne ñooy. Waaye ba suñu école ba fi ne tubaab bee ko moom de.
Ah, loolu kay yàgg nga ko wax, yàgg nga ko wax, gars yi naan gars yi duutu, waaye mooy loolu mooy dëgg.
École tubaab bi, tubaab bee ko moom.
C'est que boo xoolee ci élection Amérique yi barki dem boo jaay, xam nga ñoom kër yaa ngi wax ni ma état wala continent, moo naan la 52 états. Léegi ñaari candidat lañ fa gis, muy Trump ak Kamala Harris.
Waaw.
Ñun matuñu sax gennool état ci ñoom. Te ñun xoolal tey suñu liste la ñu ngi ci 41 liste.
Liste, waaw.
Léegi nag loolu mën naa ànd ak développement, keneen di gas fukki di suul.
De xam nga sax nun kay sëñ Mbàkke, xam nga sa Alioune, yàlla na nu yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbal alamin.
Amiin yaa rabbil alamin, jar na ñaan de.
Waaw. Man suma sañoon élection yi ñu doxe ci wàññi parti yi, seetaat élection yeeg nu ñu tëralee liste yi.
Dëgg yàlla.
Te nag war naa mokk nag.
Dëgg la.
Ah, war na mokk de.
Ah, waaye fi ne boo bu ñu demee di wate ji bisu wat bi, 40 bulletin,
Dëgg la.
41, waaw.
41 bulletin nga bëgg ca tànn ki ngay wateel, te sañoo ñëw rek coppite kenn dem.
Cey.
Minimum war ngaa jël juróom. Dafa naa noonu lañ ko wax.
Waaw, normalement bi mu fa amee noonu lañ def décret président yi.
Léegi 41 liste, ku ci nekk ñaata bulletin la war a am? Bulletin yooyu ñaata lay coûter réew mi? Ah, ñu def ko tey, bu ginnaaw subaa ñu defaat ko, bu ginnaaw subaa ñu defaat ko.
Ay milliards yu bari la ñuy def ci organiser élection.
Ay milliards yu bari lañ ciy def.
Te
Te ci am na ci xob yoo xam ne bu ñu noppee moom la maire yi baxa xob ba kii caaf
Waaw, laxasi caaf.
Jaay jaay ca la.
la xase caaf.
Te daa mel ne mënaguñoo réussir wàññi li fii ci élection yi. Xam nga indi woon nañ fi parrainage, loolu la doon jëriñ. Constitution bi ñuy laaj loolu bokk na ci li koy waral. Waaye ànd ak loolu yëpp ba léegi gis nga sax mu mel ne parrainage bi léeg-léeg jamono ñëw duñ am temps wu def ko ni ñu ko war a defee. Te dëkk yi am Oustaz Alioune Mbaye di wax, nga xam ne duñu xëy rek élection bi am, waaye dana am ay élection préliminaire, ñu dem compétir seen biir ba ñu ca war a génn génn ci, ñu door a ñëw nag.
Waaw, jeex na,
Nga xam ne ñiy wate duñ sonn, dañuy xam ne diw ak diway laaj réew mi.
jeex na. Moom kay dañuy xëy balaa ngoon ñu noppi.
Waaw.
Te it kat fi ñu toll fi nekk ni tableau ba ne la Trump nangam la am, ndaw si nangam la am.
Waaw, ñoom kay
Ngay joué ba mu yàgg ñu ne Trump roppi na ko, ba mu yàgg ñu ne ndaw saa ngi koy gën a jege si.
comme kuy seetaan basket.
Comme très bien. Dégg nga, loolu rek lay tekki. Te it fi ne ñu bare bari tiit nañ ci falom gi nag. Ah oui, parce que daf ci campagne bi daf ne réew mi Biden daf ci indi ay mbalit, te mbalit yi jur doom dong lañ fi nekk.
Tey mais
Mu yéen.
Kon nag loolu jar na ci sàkk pexe. Est-ce que du loolu tax sax gars yi fal ko?
Waaw, xam nga loolu laa doon wax Oustaz. Xam nga ñun problème bi mooy loolu. Kon doxandéem yi ñoom ñoo am jafe-jafe, waaye américains yi ñoom ñooy tànn seenu président, di tànn seen président bi réew.
Waaw,
Kii campagne lu mu xalaat ne bu leen ko waxee mu déranger leen, yaakaar naa du leen ko wax.
déedéet.
Lim jàpp ne moom la gëm, ñu gëm ko ba fal ko ci, ñoom seen jaan wàcc na. Léegi nag kay xam nga nit ki nga jekkal nit ki jàkkaarloog nit it naan ko xamoo dara, mënoo solo, mënoo liggéey, yow doo nit.
Waaw,
Moom moo war di prouver luy wone ne man nit laa, man tam da nga may soxla ma soxla la. Dañu maanaam mën a jàkkaarloog moom tête à tête, mën a wax ak moom.
Résistance.
Loolu itam ñun dañoo war a xamee noonu suñu bopp.
allahu akbar.
Ah.
Danaay faral di nettali al isra wal mi'raj ba alayhi salaatu salaam ñëwee ca fam ñëw, ñor ko berndeel.
Ndeysaan.
Bind ba mooy yiñ ko tegal yépp lam xam la jël.
Wallaay ndeysaan, waaw. Ndox, meew, xam nga yooyu.
Jeex na, moom lam xam la jël, parce que lim xamut complexe du ko ci dugal. Gis nga nit su xasee complexe du yëg ne mi ngi fi.
Dëgg la Oustaz.
Nit bu xasee complexe ci kanam ab américain, ci kanam ab européen, ci kanam ab arabe, ci kanam ku mën a doon, boo complexé yow nekkatoo fi.
Waaw.
Dootoo yëg ne mi fi. Te Oustaz baal ma, xam nga foofu état moom day mel ne complexé wut ci jëmmam. Maanaam tey boo xoolee suñ président yi dañuy dem Nations Unies taxaw ni ñëpp Làkk ci seen langue officielle, défendre seeni cause.
Waaw.
Bu ñu wane woon image bi tey, président Diomaye mii mu wàcc Russie wala mu wàcc Amérique, doo gis ne président bi lii wala lii day solu ni nit ñi di solo, mel ni mu war a mel, taxaw di xeex li muy xeex.
Waaw.
Mais peuple Afrique ak ni mu war a jóge rek ak suñu koom-koom moom des fam desoon rek.
Waaw, xam nga loolu toujours bu nit amee crise njiit,
Waaw. Njiit, waaw.
crise njiit,
Waaw, leadership, waaw.
leadership, ñaare boo ko amee looloo koy dal.
Waaw, kirisu njiit baaxut.
Xam nga ci at yële 79 peut-être, Shah bu Iran yi ak Khomeini, ñu ngi koy fàttali.
Waaw, ndeysaan.
Jamono yooyu Shah moo fa nekk, daf koy métti ba génne ko.
Allahu akbar.
Mu ne bitim réew di togg ay gaayam ba jàpp ne gaayam togg ñor nañ, mu ne bis sàngam danaa ñëw. Shah ne ko boo ñëwee bala nga fee wàcc bal dina tàkk. Mu ne ñi ànd ak moom na bal yi tàkk ci seen kaw, ku dee shahid nga.
Dañ ko gëm nag,
Bi nit ñi génnee le am na loo xam ni soldat si ñi muñ ko.
xalaatuñ ko sax, xalaatuñ ko.
Wallaay dëgg la.
Léegi leadership bu ko am réew mag ñàkkee dañuy dem nii rek di këyën këyën ngi. Defe naa fàtteegoo bëy bukki ba mu àndeek doom ya till kon till ànd ak doom yi
Waaw, ndeysaan.
Waaw.
di dox di dox di dox di dox di dox ba 19 heures jot. Jenn doom ñi ne ko yaay danañ guddee de, mu ne ko fu ñu jëm.
Waaw, mooy amuñu programme. Ndeysaan. Mais nag oustaz, loolu ñàkk programme dëgg nga ciy déggee.
Daay daay dafa yéeme.
Xam nga waaw, jëmoo fenn.
Waaw, mooy di dox waaye jëmoo fenn.
Xam nga sunu frère bi Mohamed Guy Marius Sagna,
Ndeysaan.
Waaw
looloo ko dal. Xam nga dafa yeewu te xëy na peut-être ñi mu àndal, maanaam ñàkk complexe mu ñàkk complexe te ak suñu réew itam ñun ni ñu déparé moo tax bu demee CEDEAO day yóbbee moroomi député bi ay problème, parce que fugg bi muy am ak fit bi muy am devant les Français ak itam ci kanamu écran yi sañ a wax li mu bëgg ak li mu sañ ak ni mu ko gisee day déranger ñu bari.
jeex na.
Waaw, tey ba na ñun waaw
Te ñun dañu fi am ay tënk yu ñu fi tënk, mooy tënku protocole ak tënku diplomatie.
Diplomatie.
diplôme, waaw, voilà.
Te kat oustaz, ànd ak loolu yëpp, ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ jàkkaar lool, ñoom lu ñu bëgg a def protocole du leen ko tere, diplomatie du leen ko tere.
Déedéet,
Maanaam ba léegi Afrique moom xanaa sax xale sax nag buy nàmp ba war a am lu mat 60 at war a fer nag doon mag tuuti, kenn dootu ko àttanati ba koy boot.
wax dëgg yàlla.
Dëgg yàlla, wax dëgg yàlla.
Waaye bëgg a dëkk ci biir mbootu rek, xam nga loolu itam oustaz kenn xamul lu mu doon.
Waa déet.
Ah
Wan nafsu
waaw, kat tëfli.
Kat tifli in shabba ala hubbi ridaay.
in tuhmilhu, jeex na.
Waaw, xam nga loolu itam dafa metti. Maanaam tey fi mu ne ba léegi dem maanaam xamu nu ñu koy waxee, jàkkaarloo bi ñu war a am. Gis naa président doon ko wax ak ñu bari naan dañ koy def maanaam cent cent, maanaam cent cent bu ñu négocier ay contrat, ngeen jël ci li ngeen ci war a jël, ñu war ci li ñu jël ci liñ ci war a jël.
Ñu jël ci.
Afrique, waxuma Sénégal dong, parce que lii Trump di wax léeg-léeg ñun sénégalais yi, xam nga Sénégal boppam lay xam, mais yow mi dem Amérique xam nga ne yeneen étranger ya fa nekk, yeneen nationalité ya ñoo ëpp junni yoon maanaam sénégalais yi, ñoo xam dañoo buubu ay njaboot ñëw xëpp fa.
Waaw
Day mel ne loolu bu ñu ko waxee ñun dañ ciy gis suñ bopp, waaye adduna bi ci boppam ñoo war a xoolaat seen bopp.
waaw, jeex na.
Ah, dëgg la.
Kenn ku ne daal fa nga nekk, sunu borom defal na la fa lu tax nga mën faa nekk.
Waaw, dëgg la de.
Kenn ku ne.
Waaw,
Wa ma min dabbatin fil ard la wax.
illaa la ras mu ngoog.
Ah acca ñëwal.
Dama bëggoon replier wu bala ñuy dem, bala Pape lay dem. Mooy léegi nag ñu ñëw ci sunu situation réew. Waaw, mooy ñu ngi ci campagne bi. Yaakaar naa ñaari seen moo ñu sax ma benn.
Waaw, benn.
Waaw, ci wax li bari na de.
Ah waaw,
Waaye violence bi moom an oustaz
coow li bari na. Xam nga député moom campagne am mooy campagne yu député, waaye warta na campagne yu président.
présidentielle, waaw, moom de loolu yéeme na oustaz.
Ndeysaan.
Am na yoo xam ne bu ko député diggee dañ naan ko ah
Foo koy jëlee? Foo koy jëlee?
Wallaay ndeysaan, wallaay dañ naan la foo koy jëlee.
ah waaw
Député bee ma gis daal, Aliou Cissé, yaa ngi koy seetaan.
déedéet.
Ndeysaan, Aliou Cissé Mabba moom daal ni muy campagne oustaz. Mooy boobee ñoom oustaz Mbaye nekkee taset, du ma la ñu may wax ba nga nekkee càlle.
Waaw.
Mais campagne yooyu moom laa gis mu koy def moom.
Ah xanaa kon mook Bachirou ñoo niroole.
Maanaam ay waa ay ventilateur yi jàkka jeeg, am na ñu koy wax ventilateur yi jàkka ji, mu naan dinaa ci jëndal naa leen ci ñeent, danañ ko jëndi Kaffrine indil leen ko.
Bisir ba.
Waaw
Maanaam yu mel noonu daal nga xam ne yi muy diggee wax dëgg yàlla loolu programme député la daal.
waaw, loolu de programme
Waaw, mën na nekk. Ah
Waaw, xam nga loolu programme yooyu yemamaay na daal.
député la. Ndax tuuti kon mu yem ci ay mu yem ci soldam.
Waaw.
Loolu de baax na.
Déet, moom koy xaarul campagne bi, ndax ñooñu waa dëkk ba dañ ko wax, mu ne leen ñaata la. Léegi nag danaa yónnee Kaffrine ñu jënd ko indil leen ko.
Ah, loolu moom yàlla ko Man ko man naa si wër campagne bi.
Yéen yéen xamu fu ngeen nekk ba topp leen Aliou Cissé rek. Non, Aliou dàq ci campagne bi. Aliou ngi toj campagne bi.
Waaw góore, waaw góore waay.
Noonu la koy waxee rek, moo tax ma Aliou nee na réew mépp naan Aliou Aliou, man la ñëpp ragal, xanaa maay gaynde gi.
Léegi neex. Mbokk mi xool seen montre, 45 jot na. Ñu def mooy dem ca Pape Laye, delloo ko kàddu gi, mu daal di yëg def yi muy def te ñëwaat ci jotaay bi.
Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu.
Jërëjëf Pape Laye ci liggéey bi, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba, jërëjëf gars yi ñu déglu ci biir réew mi ak ci bitim réew. Oustaz Alioune, 9 simili moo noté àgg ci 10 heures.
Waaw, xanaa kon ñu mottali ko suñu bàkki.
Jërëjëf, bismillah.
Waaw, tabarkalla. Kon ci liñ doon wax ci wàllu discours yi tam jar naa segg.
Waaw.
Xam nga ñi ànd ak mbooloo yi d'accord, waaye am na ay ñoo xam ne ay 13% yi ne ci biir kër yi wala 23% yi biir, parce que booy xool gars yi xaymakat yi dañ naan mag ñi dul dem fenn nangam lañu, jigéen ñi nangam lañu, xale yi nangam lañu. Su defee tam am na ci discours yu responsable yoo xamante ne ñenn ci kër yi moom dañ koy déglu, fexe leen a convaincre itam baax na ci.
Waaw, xam nga loolu moo waral campagne. Campagne mooy waa ju ñëw ne man député laa, maa nekk nii, maa ngi nii, loolu mooy député. Maa ngi nii mooy wane boppam, wane programme am, wane jubluwaayam. Su ko defee ñun ñiy tànn, ñu tànn député muy ko am xam-xam, muy ko doylu, muy ko am fit. Waaw, bëgg nañ ci loolu, muy ko maandu. Ñeent yi bëgg nañ ko ci képp koo xam ne kii nee nga dangaa bëgg a nekk député dem ca assemblée ba. Loolu mun ca ñàkk.
Dëgg la.
Xam-xam, fit, maandu, ah, ak doylu.
Xam-xam, fit, maandu, doylu.
Waaw, su boobaa nag député liste boo xam ne bi yaa ëppale ñooñu, ah, boobaay liste ba.
Dëgg la.
Waaw, lu am solo la.
Très important, am na solo trop.
Waaye fi ne xam nga sunum réew dafa am lu fi xew loo xam ne dafa xaw a métti, mooy loolu ñu tuddee parité.
Waaw, parité xanaa. Ndeysaan.
Est-ce que yooyu yëpp bokkul ci galgal yi nga xam ne moom la ñu occidentaux
Ah, parité de moom saa waay sos alin ginnaaw boo tegee góor da ngay teg jigéen.
Waaw, ndeysaan.
Bu fekkee jigéen ñi, ah, fokk nga teg jigéen. Léegi càlle nga nekk, fokk nga teg jigéen. Nga bëgg a tànn jigéen ñi war nekk député, am xam-xam, doylu, am fit, maandu.
am fit
Cey.
Nga bëgg ci tànn ci jigéen ñi, dëgg ci tànn ci góor ñi.
Wallaay. Léeg-léeg sax oustaz ñu koy tànn ñetti jigéen ñu jàmbaare teew nga waroon leen a teg, ñu ne faaw nga dugal góor ci diggante bi.
Très bien, ah, très bien, loolu laa bëgg a wax.
Waaw, jenn jigéen ja góor gu ko matute koy remplacer.
Léegi fi ne bi ñu indee, très bien, bi ñu indee parité, dafa mel ni dañ ne leen jigéen ñi na ngeen taxaw, ndax Aminata Mbengue Ndiaye mii, Aïda Mbodj mii ak ki dëkk Thiès,
Waaw. Waaw.
mi
Keetin Elentine.
Hélène Tine mii ak professeur
Waaw. Am tu su taw Sidibé.
Amsatou Sow Sidibé
ku leen téyewut léegi te assemblée bi ay jigéen la ñu doon.
Waaw. Dëgg la de.
Léegi lu leen téye mooy parité.
ak Mimi Touré.
Waaw.
Ak très bien, kulim jum.
Mimi, waaw.
Donc suñu waaw, très bien.
Anta Babacar Ngom.
Ñooñu buñ leen téyewul doo daan bu tudd parité, assemblée lañ jëm ñoom ñëpp.
Dëgg la.
Donc il faut ñu indi parité, ne leen li ngeen di séddoo daal 20 la, su ngeen amee 15 da ngeen di wàcc 5 yi, sédd ji góor ñi 5, wala yéen góor ñi 20 la, su ngeen amee 15 da ngeen di wàcc 5 yi, séddu ko jigéen ñi.
Tey
Xam nga loolu moom kay nañ bàyyi rek.
moom de oustaz
Ki bëgg am 10 député ak 3 yu jigéen mu tegale leen, ki bëgg am 10 député ak 5 yu góor mu tegale leen, waaye foog nga teg góor teg jigéen teg góor teg jigéen.
Man loolu damaa xamul ba xam ñun réew yi ñu roy gannaaw suñu état yi ñoom dañuy copier ko coller, ndax réew yooyu looloo fa amam déet?
Déedéet,
Kon parité suñu affaire bopp la ñun.
fii képp la. Ah, xam man de fii dong laa ko dégg.
gars yi dañu ngi coow ak kii, waaye
Man daal damaa yaakaar dañoo waroon
Mauritanie gi yéemu fa.
Mauritanie daal
bàyyi rek kenn ku nekk góorgóorlu, kenn ku ne ñu jox la li nga mérito rek.
Waaw, mais jamono yi ko ñi ko doon
No problème, bu ko defee du méttee noonu daal.
ñi ko doon def, jamono yi ko doon def, am na lu ñu ci doon visé, mooy bu jigéen ñi xamee loolu mën nañ laa fal.
Dañ ko defoon ngir baare jigéen ñi.
Ah oui, ab doo daan la, doo daan la bay na nisaa yi, déedéet, bay na nisaa yi wa majlis nuwaab.
wari jaar.
Waaw.
Jigéen ñi ak fa ñuy dogale rek.
Très bien.
Ak takk nu yenn ndomba tànk yi.
Dañoo daw wuti fu ñuy dogale. Ñu leen taxaw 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 leen. Daa leen tegal doo daan. Ko defee ku ñëw rétrogradé yëkkati tuuti bala ñoo dem, ko defee góor ñi dem.
Dëgg la. Mais oustaz, campagne bi nii boo koy seetlu nga xamante ne léeg-léeg nga dégg ci ay débat yu intéressant, waaye day mel ne xawma ñun dañoo commencé amaat beneen niveau ci politique wala ndax dañoo dellu ginnaaw. Yow noo ñuy comparer boo ñuy xool suñu jàkkaarloo ak campagne?
Suñu jàkkaarloo campagne, xam nga fi ne yàlla daa def ñun kii campagne du am temps wax, day nuyoo affaire temps ba jeex.
Waaw.
Day nuyoo rek temps ba jeex. Ndax 3 minutes lañ leen may kenn ku ci nekk.
Waaw. Bu dee Waaw, kiiw RTS yi xanaa.
Te teewul 2 heures de temps yi la ñu jël. Waaw.
Te teewul dañ koy def ñaari xaaj sax.
Mu xaaj bu njëkk bi.
Waaw.
Une heure de temps daanaka, xaaj bu mujj bi une heure de temps.
Waaw. Ku ne am 3 minutes.
Ku ne am 3 minutes.
Kenn du wax dara di.
Boo ne asalaamaaleykum, na ngeen def, maa ngi leen di nuyu, maa ngi ànd ak Mor Khoudia ak Pathé, temps ba jeex na. Boo gisee waa ji si gi def nii rek mooy ka koy enregistré nee na ko une minute moo la dese.
Waaw.
Nu muy def tënk foofa. Waaye campagne bi am na ci ñooñ li temps bi gàtt gàtt daañu wax ñaari baat yu am solo. Du dëgg? Ñaari baat yu am solo. Baat bu njëkk bi jëm ci liñ jëm. Baatum ñaareel bi jëm ci lim jàpp ne du noonu. Du dëgg?
Ndeysaan, waaw.
Su ca dollee ne ginnaaw du noonu nañ ko def nii ndax mu nekk noonu, xayrun. Loolu mooy campagne. Léeg-léeg nag mu am ci biir sànni xeer boo xam ne du xeer wuy rey. Maanaam du xeeru métti, du waaw, ndax kere bi sunu borom ne inni jaa'ilun fil ardi xalifa, malaaka yi ne ko ah, te nekk fi.
Xeeru yamamaay.
Waaw, te nekk fi.
Waaw.
Mu ne ah, ñu ne ko noonu ki nga fii bëgg indi programme am sunu bos ko gën.
Te mais programme am lañu wax.
Waaw, programme am.
Waaw, waxuñu ci jëmmam.
Déedéet.
Cay waa ji.
Programme am mooy rey ak tuur deret. Ñun suñu programme mooy bàkk la ak sàbbal la. Ne tekk na di déglu suñu borom. Mooy leen inni a'lamu maa laa ta'lamuun.
Wax ji jeex takk.
Programme bii ngeen di xeeb xam naa ci lu ngeen xamul. Programme bii ngeen di naw xam naa ci lu ngeen xamul.
Te waaw.
Man la.
Waaw, ne Adama nag bul ma gàcceel, demal jàngi.
Ndeysaan. Ndeysaan, ay gore.
Ay gore Mbàkke.
Wallaay ndeysaan. Góorgóorlu parce que lu ne wax nañ la ko bi ngay campagne.
Wallaay ndeysaan.
Fexeel ba bu ma rusloo ndax yow laa àndal.
Alxuraan bàyyiwul dara.
C'est kon oustaz fi ngay dégg ne kon mbay dañoo war a campagne di wax ci programme te bañ a wax ci jëmm.
Waaw, très bien.
Parce que loolu day itam xam nga itam 3 minutes yu gàtt yooyu oustaz gannaaw moom la nit ki am.
Voilà, buñ ko defoon rek avancé.
Wax ci programme am jafe ndax day bëgg a présenter jëmmam nit ñi xam ko.
Ndeysaan.
Léegi ci meeting bi nga ñëw waroon a wax ci programme nga it mu mel ne beneen affaire la, loolu kenn xamut lu mu doon.
Waaw, dañ lay fàbbi.
Waaw, dañ lay fàbbi de.
Buñ la fàbbee ngay wax ci leneen lu bokk te li nga war a wax. Ba temps ba jeexee nooy def?
Dëgg la de.
Waaw,
Wasalaam.
Wallaay.
Kese nga mën a wax.
Est-ce que xam nga ni ma gis nii tey premier ministre di ko def ma waxaati mooy xam nga yor ab thème oustaz nga xam ne boo demee tey maanaam Tamba xool pôle yi la ca aju nga wax ko.
jeex na.
C'est-à-dire du programme ab député. Waaye kuy laaj majorité état la pour jàpp ne loolu war naa am ay orientation yu ñu ci def. Man dama doon xalaat ne opposition bi itam noonu la ñu waroon taxaw ci kanamam point yi ñu teg ñoom it ñu ñëw di débat ci point yooyu di wax ne lii da nga koo wax waaye jàpp nañ ne mënoo ko, li nga waxoon lii moo gën a farata, lii moo war a jiitu, lii moo ci war a topp, loolooy njariñu askan wi.
Waaw, ko defee nit ñi nag daal di tànn ñi nga xam ne bu le 17 bu jotee bu ñu xëyee bala ñoo ndekki dem tànn.
Waaw, ñu tànn ñun.
Tànn borom programme rek.
Buñ tànnee ba noppi nag dem ci kër ga toog jàpp Ndeye Mariam Ndiaye su defee.
Mu joxe résultat yi.
Mbokk yi 10 heures jot na, kon ni ñuy def rek mooy Oustaz Alioune li ci tege.
Waaw, jox la nga dox waaw ñu mbokk wàllu auditeurs yi moo ci tegu.
Auditeurs yi waaw.
Waaw, acca.
Léegi kon 10 heures jot na sëñ Mbàkke.
Waaw.
Léegi wàllu auditeurs yi moo ci des.
Waaw kay, ñi ne ci biir réew mi mën nañoo daal di woote daar daar ci 88 628 88 88, ñi nekk bitim réew 33 841 00 39. Pape Abdoulaye Dieye moo nekk ci xarale gi.
Jërëjëf Pape Laye ci wàllu xarala wi, tabarakallah. Oustaz Alioune, kon 10 heures jot na ba teg 36 minutes li ci tege.
Waaw, tubaarkalla, jaajëfal la, jaajëfal Pape Laye, sëñ Mbàkke. Bu ñu mosaan si fii nag dañu daal di beral cant ak ñaan suñu bokki sponsor yi nga xam te ni ñooy jàpp ci émission bi.
Alhamdulilah,
Waaw, jaajëfal leen bu baax a baax, ñaanal leen sponsor yi waa Lobbu Maam Jaara, waa Madar, waaye waa Touba Quincaillerie Générale ak sponsor yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoom la ñu àndal ci jotaay bi.
Ak kii wala moo ñaanal leen jàmm baax a baax, yàlla barkeel leen, yàlla barkeel seen chiffre d'affaires, rawatina waa Lob Maam Jaar mi nga xam te ñoom tubaarkalla Ñoom ñooy sponsor principal.
alhamdulilah, amin.
Waaw, ku dem bàyyi leen fi, ku ñu fekkaat leen fi.
Dëgg la.
Ñuy jàpp ba léegi mosuñoo bàyyi. Di ñaanal seen njiit Aliou Lo ak ñoom Hamza ak mbokk yi nga xam te ñoo fa nekk ñëpp, yal na yàlla barkeel leen.
Amin amin yaa rabbal alamin. Ñu ñaanal leen bu baax a baax, suñ borom defal leen tawféex.
Déggu naa ñu ngi defar pâtisserie xaw ma.
Ñoom waa ay looyeen lañ de moom, bul ko miim de, saa yoo ko déggee daal bayoon nga jàpp ne lu ne mën naa nekk.
Waaw, Mën na nekk.
Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Est-ce que jërëjëf.
Am sa moom léegi daa mel ne ci boppam rek la nekk.
Ah,
Ah,
yéeme na de.
waaye ñu ngi lay nuyu Malo. Ndeysaan, di ñaanal dem waa Touba Quincaillerie Générale njaayeen yooyu, ñu ngi leen di nuyu ñoom itam.
Waaw,
Xam naa bu leen fa njóobeen yi fekkee am lu mu leen wax. Ayca.
Walaay ndeysaan, jaajëf itam gaa yi jaar ci serveur bi. Xam nga serveur itam day taxaw taxawaay sponsor moom itam, comme ni ko Moussa Diallo di waxee, docteur Alioune Gadiaga, ñoom Bassirou Ba, ñoo dañu daan ñaan. Kon nag noonu la, yal na yàlla def ci seen téere jëf.
Amin.
Ñi dugg ak ñi duggul ñëpp, kenn ku ci ne leen taxoon jóg.
Bachir de maa ngi gis campagne bi tabarakallahu mi ngi ci de.
Waaw, ma ngay campagne ndeysaan.
Bassirou Ba, waaw, man kay
Waaw, mi ngi ci de.
Waaw, tukkulooru baay ndeysaan.
seen naa ko démb rek, seen naa ko.
Ndeysaan.
Moom nag bëgg naa mu nekk député nag vraiment.
Ah ba wax dëgg yàlla, yal na ko yàlla def waay, yal na ko yàlla def waay,
Amin amin. Waaw ndeysaan. Ah, xam nga tukkulóor bu nekkee loolu moom président assemblée war koo woo daan ne tukk, ñu jox kàddu gi honorable tukk, vous avez la parole.
yal na ko yàlla.
Loolu benn affaire la.
Yaakaar nga ni noonu la koy wooyee. Ah kon kay xanaa
Non, maa koy wax moom kay, bu ñu ko mënta wooyee tukk nañ ko seetal.
Ah, est-ce que turam ci liste ba tukk la ca bind?
Mouhamadou Moustapha xam naa
Ah, mu ngo.
Mama Bachir Ba, Mouhamadou Bachir.
wala Basirou Ba, Basirou Mouhamadul Bachir, tur yooyu la ciy bind mu gudd nag.
Waaw, mu ngo.
Waaw ndeysaan, waaye moom day wax ci mbay mi, te kuy wax ci mbay mi moom defe naa suñu waay lay doon.
Waaw, wax dëgg yàlla moom daam naa affaire kaw moom ñeel na ko moom, wax dëgg yàlla.
Mbay baykat yi néew ji doole yitteel nañ ko lool.
Waaw, yal na yàlla defal ko jàmm.
Ndeysaan. Amin amin
Li bëgg moom ko xam, yal na ko yàlla defal.
amin. Ayca ayca.
Suñu waay la, wax dëgg yàlla. Aywa, kon su ko defee mën na noo dugg ci lef mi.
Incha allah.
Xam nga bi nga tukkee nag dafa am yoo xam ne ñu ngi woon ci frigo bi oustaz. Waaw, yoo xam ne xaw ma ci woon dara, ñii rek dama bu ma ñu laaj lu ma xamul rek man dencal laa nekk sëriñ bi mu ñëw.
Cey.
Ndeysaan
Waaw, te bokk na ca laaju Malick Cissé bii nekk Madina Farxa. Laaj ji nekk surtout nuur la mu doon laaj, muy allahu nuuru samawaati wal ardi masala nuurihi ka miskaat fiihaa misbaahul misbaah. Bi ma ko waxee ma ne ko kooku nag làmb na noo xam ne sëñ bi rek laa ci wóolu xaw ma.
Waaw, lu léegi de.
Waaw, yaa ngi ko doon dégg.
Waaw.
Voilà, ma nga ko nag ma relancé la ko jox la ko. Macha allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Laaj bi am na solo lool.
Ndeysaan.
Borom bi dafa tuddee saar yu nuur, dem ji ba ca biir di wax ak nuur, di wax ne kum xañ nuur doo am nuur.
Allahu akbar. Ce.
Mu ne allahu nuuru samawati wal ard, lu leer ci kaw mooma, lu leer ci suuf mooma,
Est-ce que.
kon leer yépp mooma. Ku bëgg am leer da ngay connecté ci moom, wala nga dem defi demande ñu installé la nga am nuur.
Est-ce que.
Nuuram googu nag ci la nuurul wax yu jóge, nga xam ne kum niitalul doo xam fooy jaar. Li ci des nag daf ci doon joxe exemple lu leeram gi ca fa jamono tolloon. Masalu nuuri kamishkaatin fiihaa misbah,
ndeysaan.
Est-ce que.
ne leeram gi dafa mel ni làmp buñ taal ci ab pantere,
Est-ce que.
làmp buñ taal ci ab pantere, nga xam ne leeraay bi du senn fenn. Kamishkaatin fiihaa misbah, al misbaahu fi sujaaja, azujaaja ka annaha kawkabun duri. Mu nekk ci biir làmp boo xam ne bi dafa am verre, leer ga yem ca moom, yem ca pantere ba. Loolu lay misaal ci jamono jooju fi leer tollu. Nga xam ne xëy na da ngay taalub gaas wala nga taal làmp wala nga taal nangam ci ruq soo xam ne si ruq su ndaw la. Noonu leer gi mel foofu, foofu la yem di ko misaal.
Foofu la yem.
Bu doon tey xëy na mu ne mel ni projecteur,
Waaw, est-ce que.
voltage bi yokk lool ci nangam ak nangam, leer ga ëpp. Moo tax bi muy jeexal mu ne ku yàlla joxul leer doo am leer.
Est-ce que. Est-ce que. Macha amiin yaa rabbi.
Yàlla na nu jox leer ci sunu xel ak sunuy xol ak sunuy xalaat ak sunuy doxalan ci penc mi. Wa shukran.
Yarhamukallah. Barakallah, macha allah, am na solo. Kon nag par étape la leer yooyu sunu borom di ko di expliquer.
Étape par étape ba mu egg ci fii sujaatin sujaane kaanaa kaw kamun durin. Macha allah. Yaakaar naa ni kon sëñ Mbàkke ñu mën nañu dugg ci laaju tey yi. Tey de Oustaz, sunu mbokk mu baax ma lee di Alxaaji Baye Daam Taal, moom tey moo jëkk a dugg, waaye indiwul laaj nag, dafa ñu yëgal su mbokk moom bokk ci accident boo amoon ci yoon Tuubaa bi.
Ndeysaan, Modou Tall.
Modou Tall, waaw, ndeysaan.
Yoonu Daaru Naim.
Yoon Daaru Naim ci campagne bi ndeysaan.
Yoon Daaru Naxim wala non, mooy campagne bi.
Waaw,
Waaw, mu àndoon ak honorable sëñ Cheikh Thioro Mbacké ak Pastef Touba.
Wax nga dëgg. Ah, wax nga dëgg, mooy oto yooyu daan woon.
Waaw.
Ndeysaan. Oxo, yal na yàlla yërëm ko.
Ca la des ak 6 16 blessé.
Amin.
Ah, 16 blessés. Yal na yàlla woyofal li des ci campagne bi yëpp, ba ñu sunu candidat yi ñëpp dem ci ñëw, kenn ku ne dem ba ñëw jàmm, ñu def ko ci jàmm, delluwaat ci activités yi, ndax ñun ñëpp tabarkalaaw suñuy njaboot lañu, suñuy mbokk lañu.
Amin amin amin
Kon yàlla nañ ko tàmbalee bismillaahi rahmaani àggale ko ci alhamdulillahi rabbil aalamiina. Caravane yëpp ak coalition yëpp, yàlla na yàlla teg ci jàmm, ñoom ñëpp ci jàmm, ñëw ak jàmm incha allah.
amin
Kon Modou Tall moom yàlla na ko yàlla jégal, yàlla na yàlla xaare ko àjjana,
Amin.
amin.
yàlla na dem ko di noflaayam bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ Mbàkke, yaakaar naa ni ko ci topp mooy
Ibrahima Wade, Cheikh Ibrahima Wade, Wadden Gawaj, ñu ngi koy jaajëfal. Oustaz moo ci topp. Ibrahima de moom Oustaz dafa ñëw ci ñàkk a complexe. Gannaaw ba mu nuyoo ba noppi, mu wax na daal ne léeg-léeg moom da koo jëlee ci àngalu diine ngëm-ngëm sax. Nga gis koo xamante ne xëy na complexe ko tax a jox loxo jigéen, waaye daanu ko jox, mais daa jàpp ne protocole ak diplomatie moo ko imposé. Nee na moom ba ko loolu gaaree da koo bañ ba tëdd ca naaj wa. Loolu loo noo koy jàngate?
Waaw, ñu ngi koy jaajëfal baax baax ci Ibrahim di bu toolee jege woon bu ñu wàccee ñëw ca ndiqi ma ak naaf ma ak call ma ak tar ma
Waaw, ndeysaan.
Ndeysaan.
xaw sa regee tax.
Waaw.
Waaye lu am solo la, gis nga complexe ab feebar la boobu comme daal daanaka nekkatoo,
Waaw, ndeysaan. Allahu akbar, réer nga sa bopp.
réer nga sa bopp. Bu Ahmad Shawqi di wax naan wa innamal umamul axlaaqu maa baqiyat wa in umu dhahabat axlaaquhum dhahabu, dafa bokk ci jikko yi nga xam ne day tax ab nit dootul nekk, mooy mu complexé.
Maa baqi. Allahu akbar,
Dëgg la.
Waaw, mu complexé.
ndeysaan.
Kon complexe baaxul ci benn côté. Dëgg la, aju wala tiitru wala jaay doole nekkul lu dul nga def ko nag ci kanam ku rëy,
Waaw. Bu dee kuy rëy rëylu moom def ko ci kanamam ayut.
yéefar bu rëy mbaa kuy réeréelu réeréelu ci kanamam ak ibaada la. Dañ Cheikh moo ko daan wax, atakabburu ma al mutakabbirina ibaada, noonu la ko
Ndeysaan ndeysaan.
Allahu akbar, ndeysaan.
daan waxee. Waaw, atakabburu ma al mutakabbirina ibaada. Moo tax kero ba waa ji ñëwee di xeex Sidna Aliou di bàkku ci di fëgg dënn ba def yëf, ba Aliou jógee def ko ci lenn ngemb nga sukkuran.
Très bien.
Ndeysaan.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima Wade, ma ngi ca ndéqi ma, waaye xam nga ne Oustaz dajale di dajale ak a déqi ak a woote ci rajo ko déglu àndu.
Waaw, nu delloo kàddu gi sunu mbokk Laay mu
Waaw
Pape Laye, waaw, Pape Laye, incha
indiwaat yëgle yi te dellusiwaat.
waaw, baax na.
allah.
Jërëjëf Pape Laye, jërëjëf mbokk yi indi seen yëgle fii ci jataay bi nga xam ne mooy Alkitab, émission Number One ci Sud FM seen rajo. Oustaz Alioune, lan moo ci tege?
Wallaay ndeysaan, macha allah, waxal ca kaw.
Bu doon nawetaan la sax dama naan émission Alkitab est-ce que du boo ñu xon que ni koo ko def ñëw naan ay maay numéro 1 maay numéro nangam.
Mën na ci am de, mën na ci am de.
Waaw, ay xon la Pape Laye. Il faut ñu dem fan la ñu war a wuti ji xon sax ñun.
Ah, du ma la ko wax ndax da ngeen di xool.
Oustaz foo ñu yabal nag, est-ce que duñ la seet si wax ni ko ne ko affaire bi daa am fair play quoi.
Wallaay ndeysaan.
Yéeme na, yéeme na, macha allah.
Ndeysaan ah waaw, dëgg la de.
Est-ce que wallaay ndeysaan, kon nag noonu nomba ba nag noonu. Sëñ Mbacke, bi ñu jóg léegi yaa ngi sànn xeer ma den ka waaw.
Cheikh Ibrahima Wade, waaw. Ba tey loolu Oustaz, gars yi nee nañ Ousmane Sonko laa tudd démb bi muy campagne.
Ah
Waaw, gars yi dañ ma yónnee di ma ko wax rek naan ma waaw, nee nañ dafa wax xaw ma lan ci poos yi dara.
waaw, am na ko ma ko yónnee sànq ku ñuy wax Maodo Sall.
Sa ñaan googu, sa ñaan gi saf na Sénégal léegi.
Am na solo de. Maître Wade waxoon na ma ko, mu ne ma man du ma la déglu parce que waaye daal li ngay wax booy jeexal.
Waaw waaw
Mu ne ma loolu de su ma ko amoon
Neex na ma.
waaw,
juróomi mandat sax ndiri mi dana nangu.
wallaay wallaay ndeysaan. Mag ñi nga xam ne loolu maître Wade wax nga dëgg, maître Wade doon na wax loolu.
Waaw, macha
Waaw
Te kat bu poos yi amee dara réew mi neex.
allah. Réew mi ne de coow lépp loolu de
waaw.
Waaw ndeysaan.
fekkoon ko xëy am loo xëy ku làmb sa poos daj dara, kon de ñol ñol ju bari dara wàññeeku.
Dëgg la de. Mais nag Oustaz waxaaleel Ousmane itam ne ko mu yar gone mii nag, parce que itam di ma message naan ma noo waxal Oustaz ne ko texe na ku baax ki tudd na ko léegi.
Alhamdulilah.
Mais Oustaz loolu Loolu ban xeetu communication?
Ndax yàlla.
Li nga daj ci diine ji yëpp mu naan ma waxal oustaz ne ko texe na ndax ku baax ki tudd na ko, mais waxal Ousmane ne ko ous yaral sa gone yi.
Moustar Si dina ko def maa gis ca aéroport ba.
Waaw.
Daanaka dafa maa bëggoon a fab. Mu ne ma ndax sëñ Moustapha dafa laa tudd ca course ba.
Ah, man de waaru naa.
Waaw, daanaka fab daal lu dul fab daal def na ma ko.
Ah, man de li jaaxal na ma.
Ndeysaan.
Yàlla baax na.
Baax na, baax na.
Macha allah, macha allah.
Yàlla buñ ci bàkku rek.
Yàlla na yàlla def ci dara ci poos yi.
Yàlla buñ ko tiitaroo.
Amin, amin ya rabbil alamin.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, aw soññe la rek, macha allah.
Wallaay wallaay, kontaan nañ ci lool ñun tam.
Ndeysaan.
Alhamdulilah.
Macha allah. Ay cay maal li maa ngi lay jéggalu, doxalal.
Waaw, macha allah. Jërëjëf, noonu am na solo, macha allah. Man ne li nga ne na yaay gone mi rek moo ci metti.
Ah ah, daaw du yar ko ne mi.
Gone dañoo kontaan.
Ah waaw, déet, mais ni mu koy waxee maanaam texe nag yi façon yooyu. Ousmane, yaral sa gone yi ne leen ñu xam ni ñuy waxee.
Est-ce que ayca bisimilah. Ay, jërëjëf. Kon nag yaakaar naa ne yaat ma moo ci topp suñu sëñ Mbàkke.
Ndeysaan,
Oustaz yaat na day ginnaaw siyaar yi mu indi mu ndeysaan moom tam soppi rajo jotaay bi la.
ndeysaan,
Waaw, bu duggee sax moom day dem ba day far réer ndax xol bu sedd ndeysaan.
Waaw, du ko manqué benn yoon de, wax dëgg yàlla.
Wallaay wallaay, jàmbaar la.
Woote ak ñàkk woote.
Waaw, yaat mbooj naa moom ndeysaan day déglu toujours. Nee na daal moom li mu bëggoon ndax dafa dégg ngay wax ni yonent bi saa sallam may na sax soxna ci ñetti saari alxuraan.
Ndeysaan.
Mu doon laaj ndax gisoo fa koo xamante ni bëgg na lu mel noonu ndax moom am na yu mu mokkal.
Maye na jabar ci peeru dàll.
Insa
Tey moom.
Maye na jabar ci jaaro biñ gu ñuul. Maye na jabar su aw saar suuratul aala sa
laay de
Ndeysaan,
bisma.
sa bis ma mu ne ko
Waaw, jàngal ko ba mokk muy can gi. Waaw.
waaye yow sax nag loolu mu loolu da nga mën di wax nag di def ay conférence.
ndeysaan.
Ah, def nañ ko ci du loo ko moo ko tax àgg ci at mu mbooj.
Waaw, dëgg la de. Moo tax yat ma dégg ko de, xam ne loolu mën nañ cee can jigéen.
Ah waaw.
Bu ko defee nag
Mais yat ma da cee teg na oustaz boo ko fi gisee daal ku man lool, ku nangu loolu, moom nee na dafa bëgg a dolli te am na lu mokkal ci alxuraan.
Sàlla mu ubboon téléphone rek ku mën la am kon la man.
Ah ah, oustaz, loolu nag du yat ma dong de, xaaral ma wax kon la jigaan waxoon.
Ah oui.
morom ngaa la nga moom.
Yat ma bari ngay morom yoo xam ne kat bu doon loolu ñu nangu nag oustaz.
Lay ndeysaan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye nag ñaare buñ la mayee lu mel noonu, kiñ la may dañ la sartal ne na mokkal saar bi nag.
Na mokkal saar bi, na mu ko jàngal.
Ah, nga jàngal ko ba mokkal ko.
Ah oui.
Ndeysaan.
Boo amee ko dëgër bopp nag xel ma neexul.
Ah, loolu lay cool nag.
Waaw, ndeysaan,
Moom kay xanaa leen bala ngeen di def dara wala ngeen mu ñëw sa kër nga mokkal ko moom ba nga jàng ko mokkal ko, waaye
Day fekk
ndeysaan.
loolu daal, loolu li la ko wax de.
boo xasee ñëw sa kër moom jàng dootu xaj.
Ah kay.
Zawajtuka ha bi ma maaka min alquran.
Min alquran.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ay waay, sallallahu alayhi wa sallam moo bari yërmande.
Kon dañ ci dégg ne oustaz itam boroom kër ak soxnaam war nañuy mën a jàngalante ak a jàppalante ci loolu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, dëgg la de. Moom kay toog mu jàng nga dégg, wala jëkkër ji jabar ji toog jëkkër jàng mu dégg.
Waaw waaw,
Ndax am na jigéen góor ñoo xam ne seen jabar leen raw.
foofu nag la problème bi nekk oustaz, te mu rëy nag di fooñ fooñu rek.
Waaw, am na jabar jëkkër yoo xam ne seen jabar leen raw de.
Du ma sa morom, man ngay jaay xam-xam.
Waaye nag bu oyof amee ci ni ko sunu culture jàngalee, mën nañoo jàngalante.
Waaw kay. Wallaay mën nañoo jàngalante, danga ko da lay raw ci lii nga raw ko ci lii rek.
Waaw, ko defee
Jigéen ñi de, jigéen ñi oustaz moom xam naa ne moom dina am woyof gu toll moom jàng ci jëkkëram, waaye góor yombul de.
soo masaana am ab séet, lu ne daañu la ko def pour nga pour damm sa laaf yi.
Waaw.
Waaw, kaay fecc te jël sa jabar.
Wallaay oustaz, kaay fecc te jël sa jabar mu
Waaw, ndeysaan.
Waaw
man feccu ma sa xarit yi di ko bu ma xarit yi ma feccu ma ba mu yàgg mu yëngal tànk bi dem toog.
waaw.
Waaye kon jeex na.
Bu dee móor gay ca caaji lay téye, duur pooj dugg ci géew bi.
Waaw. Ci Rasulullah, non, ñun réew
Waaw, wax leen du ma fecc man ngir jabar.
Sunu aada bi daal oustaz dafa neex.
mu neex lañ yor. Xam nga actuellement ni oustaz ñu ngi ci semaine boo xam ne dañoo wax ne semaine xuma lan culture la bu président doon ubbi démb. Mais oustaz yii lañ fa waroon a wax.
Waaw, dégg naa ko, dégg naa ko, waaye dégg naa ko.
Wax suñ culture nag te bañ koo tubaabeel nag, loolu du suñ culture.
Docteur Massamba Gueye bu fay demoon xam na yooyu lay wax.
Expliquer yooyu wax ko.
Dekkal yooyu yàlla xam na ko.
Man yaakaar naa ne dana ñëw de, ni koy waxee nii ak nouvelle génération yii yu bari xam man am naa njort ne dana ñëw.
Ah, ndax yàlla, ndax yàlla. En tout cas ñu naan yor ni yoo xam ne moom ci ay bagage defar nañ pénc.
Wallaay.
Ndax fi ne soo ne su ne waay waaw jan waay wootee kooku kàlla mu ne Ibrahima Wàdd Mbàkke si la ne ko Wàdd
Waaw, ndeysaan.
ndékki nga jàmm
Wallaay wallaay wallaay.
Wallaay ndeysaan,
na ñooy
Xoolal loolu liñ ci amoon ci réew mi ni mu neexee.
waa neex.
dafa neex
Waaw, diggante joola ak séeréer,
ndeysaan.
Wallaay yàlla xam na ko.
nangam nangam yooyu neexoon ba nga xam ne séeréer ak kii maanaam tukulóor kan lay kaleel?
Ngoog
Tukulóor Joola.
Waa jaamu séeréer ñoom ñooñ ñëpp ñoo
Waaw, ñoo
ñoo foofu la tàmbalee.
bokk seenu gan.
bokk lépp, ñoom ñoo bokk seen maam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moom kay koo gis ci réew mi Am na kal, am na gàmm.
Dëgg la. Wallaay wallaay oustaz, wallaay
Am na gàmm.
Koo gis nag
dëgg la de,
Maa wax loolu.
bu dee ñun suñ sant yi nga xam ne mooy ci sant yi gën a kii la bokk, daanaka ñun mën nga ne ñëpp ñuy kale.
dëgg la de. Dëgg la de, wallaay dëgg la.
Waaw, déet, yow kay ndaw ko ndaa yaa tax moom fi ñëpp man sax leen wooy ni ma yow ndaw nga sant, ma leen déedéet, sant ma ndaw de.
Wallaay wallaay wallaay. Dimanche ji weesu rek damaa dem Njaareem ci tour de famille bu ñoom sëñ Abdou Mbacke doon amal kër ci néegum ndeyam, ñu sañ ci ñoom ñu sant Kanji. Mais oustaz boo leen gisee ñi ngi ñaawa ñaaw, seen bët yi xonq.
Ndeysaan.
Ma ne leen yéen jërul kenn di présenté wu, ku ñëw rek ma gis kanam gi kii bët yi xonq rek ma xam ne Kanji la sant. Ay vrai soose oustaz, ay original soose. Noonu laa leen ko waxee ca micro ba, ma ne leen ku ma gis muy waaxu ñëw rek bët yi xonq muy xulleeku di màttu merta kenn defu ko dara rek ma ne kii Kanji la sant. Naqari deret oh pop pop ndeysaan ah.
Ndeysaan.
Loolu nag daa neex na yooyu ay atu la quoi yooyu dafa neex.
Waaw. Ñu ne ma ci ñun nga bokk ndax Dramé, Kanji, soose, Silla ñoo yëpp ñoo bokk maam.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan ah masha Allah ndeysaan.
Kon ñu ne coow dem ca Pape Laye dafa am benn top horaire bu muy def del siwaat.
Top horaire, waaw.
آله وصحبه وسلم تسليما.
Loolu la Pape Laye bëggoon, tabarkallaahu, kooku tam loolu la bëggoon, daal di koy annoncé ni nga xam ne daa mel ni ku nekk ci campagne bi te fekk daa am lu muy jaay. Oustaz Alioune, lu ci tegee?
Jaajëfal ko baax itam. Waaw, kon Mbacke mën nañu wéyal ci yaat ma ba léegi.
Waaw.
Moom ginnaaw la loolu mu doon wax, ndax gis nga ko wala gisoo ko itam noonu la. Mun nag député yi, est-ce que waruñu wote benn soxna rek nga xamante ne ki ko xam ne yoroo la nga yor jotul nga yor ñaari jabar? Est-ce que loolu waruñu ci?
Waaw, déedéet, loolu moom nañ koy bàyyi sunu borom ci code de la famille bi tudd surtout nisa wala bi tudd surtout talaaq, ñu bàyyee ko sunu borom. Bu ñu doon def code de la famille sax dañ ci war nañ cee dellu. Sunu borom daa wax ne fankihu ma taaba lakum min an-nisaa mathna wa thulatha wa ruba fa in xiftum alla taadilu fa waahida.
Voilà, mas na.
Sunu borom wàcc na.
Dëgg la.
Ku ragal ne mënoo yor ñett, ku ragal ne mënoo yor ñaar, yemal ci benn.
Dëgg la de. Forcé wut kenn ne la defal nangam nangam.
Déedéet, waaw, forcéwul kenn. Léegi su boobaa dama doon misaal ma ne bu député yi wate woon loi kenn du fi ñaareele, loolu day dal si sunu kaw. Damaa bëggoon wax rek ne lépp lu député yi wate rek ci sunu kaw la jëm.
Dëgg la de.
Kon nag dañuy tànn suñuy député ndax ñuy dëppal mbaa ñuy dippil. Wa shukran.
Oustaz, gisoo ni assemblée bi normalement oustaz yeeg chef coutumier yeeg kilifa yi nga xamante ne, parce que comme mooy tënk sàtt ndawi réew mi, est-ce que ñi am maturité dëgg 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 ak ñi nga xamante ne yàgg nañ fi gënuñu woon am position man faa toog?
Na ñëpp dugg rek, na ñëpp dugg rek, na ñëpp duggee rek jàmm ne ñooy de.
Waaw ndeysaan.
Waay, daara jeeg, parti yeeg, baykat yeeg,
Waaw ndeysaan ndeysaan. Waaw kenn maanaam ruq bu ne am ñu leen fa nekkal.
na ñëpp dugg rek lay ndeysaan.
Ndeysaan, macha allah.
Boo shukran.
Kon nag rafet na.
Waaw kay
Sëñ Mbacke, kon nag loolu moo doon laaju sa waay Yatma Mbodj moomu ki contre Ibrahima Wade.
ndeysaan.
Moussa Diallo moo ca topp.
Ñu ngi koy nuyu baax a baax sëñ Yatma Mbooj, jërëjëf ci dugg bi. Moussa Diallo Sànnaar oustaz moom nee na lenn ci ndénkaane Luqmaanul Hakim yi la bëgg nga ñëwal ko ci.
Jërëjëf, waaw, am na solo lool. Ndénkaan it bari na lool te bari maanaa. Luqmaan benn xakim la woon. Xakim mooy benn philosophe la woon. War a jàngal doomam. Su boobaa kon danga naan jàngalekat bu ne waroon naa jàppe ñi muy jàngal ay doom.
Ndeysaan.
Waaw, lu am solo la.
Très important.
Jàngalekat bu ne war naa jàppe ñi muy jàngal ay doom. Adduna nag léegi da nga gis jàngalekat boo xam ne bii magut ñi muy jàngal.
Jàngalekat bu mëgul ñi muy jàngal waaw du sotti.
Waaw, su boobaa ay génération ngeen di bokk. Mën ngaa nekk ci classe bi ñu lay yónnee ay notes wala di waccal ay notes ak ñoom seen yooyu,
Waaw.
Dëgg la de.
ak di solo col goo xam ne da ngay xam ne kii da lay provoqué ndax dañoo maase.
Ak daje di baal yi wala dañ dem ay plage, xeet yooyu yëpp.
Moo très bien, moo tax bi Luqmaan di tàmbali ne yaa bunayya, jàpp ne ki muy jàngal doom la war a doon.
Yaa bunayya. Kon jàngalekat bu taxawee ci kanam ñi muy jàngal rek daa war a gis ay doom, maanaam njaboot la war a gis.
Képp. Waaw góor, bu yoree jëmmi nag ne njaboot la war a gis, gone yi dañ koy jàppe wajur.
Est-ce que dëgg la.
Waaw, dama am si jàngale benn dëkk, gone ga ne ma papa baay ustaas, ba anuskay bi jeex,
Oh ndeysaan. Waaw
Bàyyi oustaz rek.
gone yi dañ ko ci doon ree parce que baay ustaas xam nga jubut.
waaw ndeysaan. Waaw ndeysaan. Mais moom fi mu ne jàppe na la bàyyi ba ustaas kese gi pour moom dalaa sàllawlu.
Très bien.
Waaw ndeysaan.
Ndeysaan, macha allah, wax nga dëgg.
Luqmaan sëñ Mbàkke bi mu ñëwee war a jël fonction.
Baax na bala nga dugg foofu. Xalaat loolu oustaz, ak jàngalekat yi nga xam dañ dem retraite, Te màggatuñu lool, naaxuñu. Jàkkaarloo ñu indiwaat leen ci école bi gënul.
Waaw, âge retraite fii ci réew mi ñoom moo war a bàyyi xel nit dañ ko war a bàyyi ba mënatul dara.
Waaw.
Waaw, wax dëgg yàlla, 70 ans
Ñun kat fi ngay ñore sax bañ soxla la ci yar fi lañ wax ne la retraité la.
Jeex na.
Bari na secteur yoom ña fa retraité booba lañ leen door a soxla.
Dégg naa ñoom dàmbooj di ko kaas.
Ah waaw, vraiment vraiment.
jar na bàyyi xel de.
Léegi nag bi professeur Luqman ñëwee,
Professeur Luqman torkal.
directeur école sëñ Mbàkke bu amee professeur bu bees da koy gunge ci classe bi,
Waaw waaw. Ndeysaan
présenté ko étudiants yi.
ndeysaan.
Ndeysaan.
Moo tax booy bëgg a def benn conférence nga gis ñuy présenté conférencier bi. Ki koy bëgg a def mooy Oustaz Alioune Mbaye,
Conférencier bi waaw.
Ndeysaan.
mooy oustaz bi nekk Sud FM, bu borom taset ak
Waaw
Waaw, lay ndeysaan.
ñàgg noonu la de.
Waaw, ñàkk rob.
waaw
Waaw, ñàgg ak taset tabarkàlla mooy bëgg a def conférence bi.
Waaw, ñàkk ak ñàkk rob. Lay ndeysaan. Ak diini biram ndaw.
waaw, baax na.
Waaw, ak diini biram ndaw.
Déeni gan. Ah yow de xuma kuy sa kilifa war naa wax ak yow.
Dégg nga,
Waaw.
suñu borom di présenté Luqman bala jël fonction.
Allahu akbar. Allahu.
Waaw, wala qad atina Luqmaana al hikma.
Professeur bi mooy sunu borom.
Mu ne étudiants yi seen professeur bi jox naa ko xikma, maanaam ku pédagogue la, ku pédagogue la. Anuskurillah. Waaw, ma ne ko nag na ma sant man mi ko defal pédagogie bi nga xam ne moom lay jàngale, te su jàngalee da ngeen ko xam. Wa man yashkur fa innamaa yashkuru li nafsi. Ku sant sa bopp nga santal, te ku am prof bu mel ni bi ngeen am war ngaa sant.
Wallaay.
Est-ce que
Wa man kafara, ku goree di nag, fa inna laa ganiyyun hamid, yàlla lim doy, lim am doy na ko.
Ndeysaan. Cey.
ko góor di
Daal ne professeur bi kon bisimilah.
Bismillah bi mu ko présenté.
Waaw, bu doon ci école directeur nun ngay def, da ngay présenté gone yi kiñ am bu gone yi naw ko nga bàyyi leen ak moom.
Allahu akbar. Ndeysaan. Ndeysaan.
Bu dee nag ku nekkul pédagogue boo fay bàyyi rek classe ba yàqu.
Waaw. Dëgg la de, nu muy def.
Dafay nekk naan xale yi xam ngeen ne xale
Billaahi.
borom saag ba mbaa du mel ne borom saag ba
yi toj borom sax. Très bien sëñ Mbàkke.
Ñu mën a yàq programme. Waaw dëgg la oustaz.
Non,
Oh, am na jàngalekat yoo xam daa mel ne seeni élèves wala seeni étudiants comédien lañ leen jàppe.
bis boo fexee ba xale yi xam ci yow benn affaire, da nga jàngal bi ak benn xale ne
yàqu nga.
Waaw
ren ku def loolu.
Am kenn ko fëgg feneen.
waaw, buñ xamee ne dalaa naqari, buñ xamee ne dalaa naqari dootoo jàngale.
Très bien.
Xale yi léegi xamuñ dara sax.
Wallaay oustaz.
E ku fëgg yow. Gars yi tel nga war a.
Moo tax sunu borom wax baat bu am solo. Wa laqad aatayna Luqmaan al hikma,
Al xikma, al xikma mooy pédagogie.
mooy pédagogie.
Est-ce que
Léegi nag mu jël fonction, téye craie bi, waaw, bind ci tableau bi nombre élèves yi, bind ñi absenté ñaata lañ, ñi jàng si wut muy ñaata lañ, ñi jàng si ñaata lañ, ñi jàng si ci élèves bi ñi ciy góor ñaata lañ, ñi ciy jigéen ñaata lañ. Daal di bind date bi nga xam ne mooy date bisub tey bi.
Mooy waaw.
Daal di wax nag ne tey jii wasaaya Luqmaan mooy suñu thème bi ñu war a jàngale.
Oh
Non, daa war doo jàng.
Ndeysaan,
Daa war doo jàng sas.
ndeysaan ndeysaan.
dégg nga,
Maa ngi gis classe bi nii, maa ngi mel ne maa ngi toog.
waaw, mu ngoog.
Oustaz nekkal Luqmaan ma toog wala ñu toog.
Très bien.
Ayca léegi bind nga loolu lépp ba noppi.
Waaw, wees qaala Luqmaanu libnihi wa huwa ya'izu.
Waaw.
Mu ne mu wax doomam jooju nag te fekk ya'izuhu mi ngi koy waar.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Li muy njëkk a def ci doom ji mooy dàq ci moom ak bokkaale.
Est-ce que
Ndeysaan.
Yaa bunayya, wax ko yaa ibni, wax ko yaa waladi, wax ko yaa xulaami, yaa bunayya, yow
Yaa bunayya.
mooy sax.
sama ndoom si.
Oh
Ndeysaan, sama sa ndoom.
Xanaa yërmande dugg na.
Ndeysaan.
wallaay oustaz wallaay.
Oxo,
Waaw, demal ca Luqmaan, ca Xadir.
wax nga dëgg sax. Allahu akbar. Xadir, waaw, xadir.
Waaw, yërmande, pédagogie bu àndeek nit bu jàngalee mu dégg.
Waaw. Dëgg la dëgg la.
Moo tax may wax sama jàngalekat yi, jàngalekat bu mën a jàngale du dóor. Ko xam ne sañ ngaa dóor doy nay dóor.
Doy nay dóor wallaay oustaz.
Allahu akbar. Sañ nañ la dóor, dóoruñu la.
Koo xam ne sañ ngaa dóor.
Képp koo xam ne si sañ nga koo dóor, mu toog nii war na la sañ nga maa dóor, loolu doy nay dóor di.
Dëgg la oustaz. Kaay mu ñëw te sëñ te bañ.
Waaw,
Toogal mu toog te sëñ te bañ.
ah,
Sëggal mu sëgg te sëñ te bañ. Waaye oustaz loolu doy na nag.
doy nay dóor di.
Allahu akbar.
Léegi nag boo ci tege bi tar gone gee la tane.
Wallaay wax nga dëgg oustaz.
Oh,
Cey
Yaa bu nay,
wallahi sax am na sëriñ daara yu soxor.
oustaz xam ne sañ ngaa dóor nga ne doy na sëkk ay dóor.
doy na sëkk ay dóor Mbàkke. Ku ñu reyee aw nag Di la ganale.
Waaw dëgg la de.
Doo ñaan lakku.
Wallaay, bu fekkee xeeb nga loolu kay, lekk nag wépp du la tax a suur.
Du la tax suur.
Déedéet, loolu rek doy na sëkk.
Du la tax suur. Laaj ko gan ak so, laaj ko gan ak Soodu Juuf ga rek.
Loolu doy na sëkk.
Añ ba suur dugg koñ bi di yalwaan.
Dégg naa, waaw.
Ah, ba agsiwaat ci kër gi.
Ndeysaan.
Soo ju mu Ndar.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, Soodu Juuf ne ko lu xew? Mu ne ko suur naa ceeb, jën la suur.
Ndeysaan, waaw, ndeysaan. Ay gore, ay gore.
Te mënu wax ko, mënu ko wax ci kër gi.
Ndeysaan, waaw, ganam ga.
Xam nga ni Ndar ni ñu toggee jën rek.
Ndeysaan. Waaw.
Allahu akbar.
Mu ne suur na ceeb, jën la suur.
Waa jën yaa neex lool, xam naa maccaat maag yooyu mu génn. Ndeysaan, mbay la sant wala siise.
Mukk abadaa dem.
Wallaay seet.
Dégg nga, Luqmaan lim njëkk a tere doom ji kon mooy shirk.
Sirk, waaw.
Ndeysaan.
Oustaz Alioune, shirk ëpp na bàkkaar. Shirk, xam nga yàlla daf ne yaxfir zunuba jami'an wa yaxfir ma duna zalik.
Wallaay. Wallaay, wallaay.
Kon kay ëpp na bàkkaar.
Ëpp na bàkkaar de, ëpp na bàkkaar.
Shirk zulmun azim.
Ah,
Tey.
Looloo tax, moo tax foofu boo déggee ñu ne yàlla day jaal baale bàkkaar yëpp, ah, ba noppi ñu ne du baale bokkaale, mooy bàkkaale dafa ëpp bàkkaar.
Dafa ëpp bàkkaar.
Tooñ la.
La zulmun azim.
Ndeysaan.
Professeur bi loolu la wax. Sunu borom comme directeur bi ne ci école bi ne ko may ma, comme directeur bi delloogul bureau, ne ko may ma, waaw, ma wax ak élèves yi.
Waaw. May ma ci tuuti. Waaw, ndax sa cours bi am na solo.
Yow kat très bien.
Ndeysaan.
Daal dina élèves yi, étudiants yi, wasana insaana bi waalidayhi, ginnaaw kii seen waajur la, dénk naa leen ko,
Te
dénk naa leen ko.
Dénk naa leen ko.
Waaye moom nag moo ne ci classe bi, am na keneen waajur wu nekkul ci classe bi nag, te mooy ummu.
Ne ci kër ga.
Bàyyee na ci classe bi nii, yaay ñu ci kër ga.
Est-ce que
Waaw, ma ne mun a yaay nag moom lim am soo ko amutoon jaar fa, du ngeen nekk ci classe bi nii nekk ay étudiant.
Wallahi, wallahi. Ndeysaan.
Ndax moom xamalat wax nan ala wax na, wax nan ala wax na. Ndax ab ëmb moom 40 jours yoo am soppi ko am ci ëmb ba, 40 jours yoo am soppi ko am ci ëmb ba, ba am doom am bu jot.
te
Wa fisaalu fi amayni, ñaari at yu mat sëkk diggante ëmb, wasin, ah, boot, fóoti, laytaay, ñaari at, 20 weer ak ñeent,
Wallaay, wallaay.
La ilaha illallah.
Ak ñeent. Allahu akbar.
Te
ah,
yal na yàlla jégg sunu yaay.
20 at ak ñeent, 20 weer ak ñeent yoo xam ne fa yoo luyaas, fa yoo courant, fa yoo ndox, fa yoo transport, fa yoo lekk, jëndoo connexion,
Weer. Allahu akbar. Déedéet. Wallaay. Fa yoo lekk. Wallaay, wallaay, jëndoo connexion.
Lépp kenn la ko gàddul.
kenn la ko gàddul.
Allahu akbar.
20 weer ak ñeent.
Tee nga koo nelaw ba tey.
Mu naan askur lii,
Waaw.
aniskur lii.
Ndeysaan.
Étudiants yi sant leen ma, wali waale dekk te sant nag sa ñaari waajur,
Ndeysaan.
te ngeen xam ne ilayal masir, fii ngeen jëm si.
Allahu akbar.
Bés ngi ñëw ñu rob yaay, bés ngi ñëw ñu rob baay, bés ngi ñëw ñu rob la, yéen ñëpp ngeen ñëw.
La ilaha.
Ngeen ànd dellu si.
Étudiants yi, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tutihuma.
Ah, alerte nga noonu de.
Ku fi sa waajur kër kër yi ba bëgg laa, loo ko fonk fonk, bu la kër këree ba du bëgg laa dugal ci luy bokkaale man mii, lool nag maa ngi la ñaan bu ko ca topp.
Waaw, ndax du man, du yàlla.
Ndax waaw,
Waaw. Borom a ngi séparé rôle yi.
nga bëgg a màttuma lee déet. Wa saahibhumaa fi dunya ma'rufan.
Allahu akbar.
Waajur kenn ko gedd génn kër ga sol saw daal, mu ne déedéet.
Allahu akbar. Waaw, wala gëdd ka yuuxu wane ne yaa ne ci dëgg.
Ñàkk a bokk ak sa waajur programme Mbàkke bum la xañ dëkk ak moom.
Wallaay.
Oh, gedd sa yaay.
Waaw, ëpp naa, mu ne ko ëpp naa def.
La ilaha.
Mbaa baay, mu ne ëpp naa def.
Ndeysaan.
Nga ne ko nu may def? Mu ne ko waaw kay, wattabi sabila man anaaba ilayya. Si fii su boobaa sa waajur mën naa ñàkk a nekk sa guide, mën naa ñàkk a nekk sa sëriñ, nga dem seeti koo xam ne anaaba ilayya. Waaye nag bul tax nga ne yaay li nga nekk du wér, bul tax nga ne bàyyi li nga nekk wér, bu mu tax la génn kër gi. C'est très difficile nag,
Way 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 way, dëgg la.
Est-ce que
ndax am sëriñ boo jàpp ne moo raw sa baay, moo raw sa yaay, Bu mu tax mukk nga ne bàyyi maa la raw.
Ëpp naa def de.
La Ibrahima waxoon bàyyam.
Raw.
Xad jaani min ilmi maa lam ya'tika fattabi'ni.
Ay Ibrahima mi.
Ilayya marji'ukum, yéen ñëpp a ñibbisi. Fa unabbi'ukum bimaa kuntum ta'maluun.
Ndeysaan.
La ilaha illallah.
Door na ko nu yaa bunayya, bu la wërsëg yàqal sa bokk, ndax wërsëg foo mën a nekk bu yàlla séddale xam na ko.
Tey.
Mu ne ko bu nekkoon xabba min xardal, ba moo ko misaal ko benn danku ceeb,
Waaw.
fa takun fi saxara, nga dëkk Wakaam, aw fi samawaati, wala nga dëkk plateau 17e étage, aw fil ardi, mbaa nga dëkk càlle, yati bi yàlla, yàlla indi ko ba foofa nga nekk mu jox la ko.
Mais oustaz, sa firi mi yéeme na kat.
Munu fee weesu Wakaam, aw fi samawaati Dakar Plateau, aw fil ardi wala càlle.
Fii saxra moom nga tekkee. Waaw. Mais lii lan la doon tekki avant Dakar Plateau ay yooyu yëpp? Fii saxra kon mooy ci montagne yi.
Saxara mooy montagne yi,
Ah, moom nga misaale noonu.
moom la misaal noonu.
Waaw.
Xam nga ka dëkk ca montagne wéet fa moom dong, ndek yàlla xam na adresse am.
Waaw waaw. Dëgg la, dana ko envoyé danga ko ceebam.
Waaw, très bien. Fi samawaati ka nekk Dakar Plateau fa ca gëb
Est-ce que
Fa gën a kawe, waaw.
la ga 17e étage, yàlla xam na adresse am. Dafa toxoo saxara ñëw fi samawaati, xam na adresse am.
Waaw, dëgg la, xam naa adresse am de. Wallahi.
Aw fil ardi, mbaa mu toxoo fii dem càlle, yàlla xam na adresse am.
Allahu akbar.
Dank bi moom foo nekk rek mu fekk la fa.
Leer na nañ.
tey.
In
Wërsëg ngoog.
li ko may yàlla nag, inna laa latifun xabir.
Allahu akbar.
Latif mooy Oustaz Alioune, ku mën a muñ ay tooñ, ku mën a muñ benke ñenke, ndax ku munta muñ loolu booy séddale da ngay xañ ki nga mere.
Wallahi.
Wallahi dëgg la.
Latif mu ne xabiir, ku dañ kumpa la, moo tax mu xam adresse yëpp.
Ndeysaan.
Xanaa ñaar, yaa bu ne aqimi salaa, del julli,
Ñaar. Jël julli.
del taxawal julli de.
Professeur bay ñuy jàngal de.
Ñett, del digle njekk,
Ñeent.
del tere lu baaxut, maanaam njekkadi, tey muñ, ndax kuy tere lu, kuy digle njekk doo am problème, waaye kuy tere lu jekkadi, ah
Waaw, juróom. Waaw waaw, ku tàmbulee dénoncer rek yat yi dal.
jeex na. Ndax lu ay miin ca lool rek, boo ne ko baaxut mu ne la xam.
Waaw, da ngay commencer laal ay intérêt nit ñi.
Mu ne ko doom, moytul di du mooyu ku la laaj.
Te
Waaw, dégg nga. Mu ne ko doom, bàyyil di dox di tiitaru, yàlla bëggul kuy tiitaru. Na nga wàññi doxantu nag,
Doxantu.
tey dox fulla.
Ndeysaan. Cey.
Bàyyi yëkkati sa kàddu it bay wax, ndax kàddu yëpp kàddu mbaama ci yées.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Mooy leen mes étudiants à demain.
Ah, cours bi jeex na.
Kur bi jeex, kur bi jeex.
Kii danañ ko namu de.
Waaw, très bien.
Oho.
Balaa suba étudiants yëpp ay na ma te kenn du dem jàng.
Ndeysaan.
macha allah.
Wa shukran,
Barakallah barakallah.
Masha Allah. Imaam Ali.
Tuuti xam naa moom kay tabaarakallah. Daa war a jàng oustaz.
Ndeysaan.
merci beaucoup.
Day daa war a jàng.
Wallaay.
Alaaji Mansour Seck bu Ndar boo ko daa wax sëñ Abdou Al Amin Moussa conférence ba jàng benn la ko daawoo jàng des daaw jàng des si.
Ndeysaan. Ndeysaan. Wallaay wallaay wallaay, prix mi am na solo lool.
Ndeysaan, ndeysaan,
Firi mi am na solo oustaz, ndax dafa jamono, ndax jamono bi doon xale yu bari ñu ngi ci classe yi jàng, te am na fi ne ay professeurs yu lay déglu,
Am na solo, jot na.
ndeysaan,
am na tey ay président directeur des écoles yu lay déglu, ak yeneen ak yeneen.
ndeysaan,
Te mu xam le rek ni alxuraan bàyyiwul dara, fàttewul dara.
ndeysaan.
Buñ ci delluwaatee rek te déglu ñi nga gën a maîtriser rek, moo jamono dañu mën a ànd.
Colonel Pape Diallo ci douane nee na mi ngi nii di ànd ak jotaay bi ak Serigne Daara ñu ko Laman Dieng, mi ngi nii neen di ànd ak ñun.
Ñu ngi leen di nuyu. Ñu ngi leen di nuyu baax a baax.
Ayca,
Fi nga nekk noonu lu garaaw a garaaw la.
Wallaay ndeysaan.
Léegi nag mu tegaat ci beneen laaj moom Moussa Diallo. Sëñ Moussa, jërëjëf ci Luqmaan gi nga ñu indilaat. Wax dëgg yàlla. Nee na àqi ñaari way dencante yi. Nee na daal bëgg na nga baamu waatal ko ci tuuti.
waaw, ñuy dencante dañoo am ñetti xeeti àq. Àq boo xam ne sëy bee ko moom, àq yoo xam ne waajee ko moom, àq yoo xam ne ndaw see ko moom. Àq yu sëy bi moom mooy al amaana, al thiqatu, al mawaddatu, al rahma,
Ndeysaan.
xëy na peut-être at tawarus. Al amaana mooy confiance, al thiqatu mooy wóor, sincérité, al mawadda mooy nopp, al rahma mooy yërmande, at tawarus mooy donnante.
Ndeysaan. Tey.
Loolu sëy bee ko moom. Kenn ci ñoom ñaar moomu ko.
Ndeysaan.
Soo bëggee beral ndaw si nag ay àqam mooy wa na ki sa su.
Wa na ki sa su.
Su di ko jox ak ay.
Ak ay mooy wa.
Waaw, mooy wa.
Watu waaw.
Na mooy di ko jox dépense.
Dépense nafa
Waaw, wa na ki mooy kiswa koddaay.
Waaw, koddaay.
Sa mooy can gi. Su mooy dëkkuwaay bi.
Oh. Wa na ki sa su.
Mu ngoog.
Waaw.
Bu dee ku jigéen ki lim ameel jëkkëram mooy ataa. Di wenn képp topp.
Luy moom la wax rek nga def.
Waaw, jëkkër mooy 1, jabar mooy 0.
Cey, jëkkër mooy un, jabar mooy zéro.
Waaw,
Zéro lu ko war moom?
0 li ko mooy topp 1 rek ñuy 10.
Topp un. Wax nga dëgg de, zéro de bu nekkee ci kanam un du nekk dara.
Très bien, du nekk dara.
Kenn du ko liiraale.
Même bu doon juróomi zéro du nekk dara.
Kenn du ko liiraale. Zéro ci ginnaaw un lay ne.
Kon zéro daa moo warul jiitu.
Na topp rek
Waaw,
Non non,
ci ginnaaw muy 10.
na topp rek.
Wallaay.
Bu waaj ñaareele ñaari zéro la am, lu muy am
100
100.
100.
100 waaw.
Bu ñetteelee lu muy am
1000
Mille mille.
1000.
Waaw.
Bu ñeenteelee fa la xaalis Sénégal yam.
10 000. Waaw, bii yi foofu la yem. Oui. Kon noonu la demee.
Ah, moo tax bi suñu borom bi muy lim ay jabar ba mu àggee ci 10 000 la ñee ko 4 zéro
Waaw. Waaw, wax nga dëgg de, quatre zéro yi. Waaw, suñ xaalis bi la ko doon lime kon. Moo tax mu yem foofu taxaw. Mais oustaz, kon góor gi taxaw moom tong ne cundum.
yi képp képp
Ab un bu taxaw la rek.
Amul dara topp ca.
un bu taxaw képp la, solul mbaxana, solul yére,
Waaw.
Yaa ngi dégg xaalis.
Léegi jigéen ji taxaw moom it.
ndax hunna libaasun lakum.
Waaw.
Kon ku ci amul amoo yére.
Dëgg la de. Mais oustaz, jigéen ji taxaw moom itam ne cundum fële moom it lan la?
Zéro rek,
Moom it zéro rek. Ndeysaan, jekk lool rond waaye kenn du ko boole ci dara.
zéro rek, dara
0 plus 0 égale 0.
jeex. Kenn mësu koo gis
Est-ce que
Wax nga dëgg de, zéro daal. Kon li ma ci gën a neex mooy na topp ci ginnaaw un.
rek,
Doon dara, un doon dara ñu bokk.
jeex na. Waaye bu kenn bu kii topp kii, kii topp kii, kii doon dara, kii doon dara.
Waaw, dëgg la de.
Allahu akbar.
Walaay ànd gën tàggoo.
Jërëjëf.
Loolu mooy laaj yi Moussa Diallo yi Ima Ali, jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Président wu Sud FM Diaspora di Alaaji Pape Mor Diaw. Defe naa ñoom Oustaz seen groupe WhatsApp bu waa diaspora bi ci lañ invité Oustaz Alioune Mbaye samedi, moom laa doon wax léegi. Xam naa bi ma daan invité ji loolu.
Samedi incha allah. Waaw, yónnee nañ ma affiche bi sànq, xam naa jombul
Ah, kii bi affiche bi. Waa kay, foofa la man ay laaj laa am, danaa ko yónnee Pape Mor.
incha allah. Man de salaaj yoom ni ma jaaxle mayit
Bu ko defee ah laaj yi am na laaj yu mu bëgg a laaj, mais foofa laa ko bëgg a laaj, mais Pape Mor laa koy jox.
Ma laaj bi xanaa man nga.
Bu ko defee Pape Mor nag ma posé question yi benn par benn incha allah.
Waaye man léegi man damaa noppalu fi ne nii. Ko oustaz a ngi fi. Du ma xamal, xaw ma ci dara, xaw ma rek laa wax.
Non déet, laaj yi ma lay laaj kay du laaj yooyu, du laaj yooyu, laaj yooyu kay du ma la ko laaj moom.
Man dencal ko oustaz rek. Ah,
Yeneen li ma lay laaj kay yëpp jërul njëkkantu, dañ ko xam.
déet mu koy ci taay ba la ko yóbbu.
Mbay tenket jërul tiit naan ma denc ak ma frigo yëpp.
manuma ci manuma ci am indice. Ah, jox ma indice.
Aywa, ñëwal ci laaju Pape Mor yi mu laaj fii. Ndeysaan.
Jaajëfal ko baax a baax oustaz Pape Moussa Diallo moom laa xarwa, ndax sunu bàyyi ba lay di bàyyi Samba Diagne ca Sanaar, te mu ba woy juróom la te léppam la.
Ndeysaan.
Waaw, comme ni nga ko waxee léegi, Pape Mor Diaw sunu président ba la nekk ca Japon, moom surtout lan fa lay laaj. Moom aaya 26 la waxoon, waaye sànq sëñ Mbàkke bi ñuy jeexaat aaya 66 la.
Bi mu ko jàngee
67.
Waaw, bi ñu ko jàngee, waaw.
67 la waaw.
Waaw, boo jàngee bopp saa bopp aaya ji loolu lay tollool 67.
Waaw, moom bopp aaya ji mu jàng, waa 67 la jàng lay toll. Mi ngi toll fi suñu borom wax ni maa kaana li nabiyyin an yakun lahu asra xataa yusxinna fil ardi turiduna arada alxayaata dunya wallahu yuridu al axira wallahu azizun hakim lawlaa kitaabun min allahi sabaqa lamassakum fi ma axastum azabun azim.
Jërëjëf. Xam nga saar wi lan faal la tudd.
Lan faal.
Lan faal moo di ndollant, moog naafila su réewu ñuy bokk.
Ndeysaan.
Daf daan am ci xare. Buñ demee ci xare, buñ ñibbisee dañuy séddale al anfaalu, ku ci ne am ca.
Wallaay.
Ku yor jaasi war fas am ñetti cër, ku yor jaasi kepp ak sa jëmm am ñaari cër, ku yor jaasi xanaa sa loxoy kese am benn cër. Léegi nag nun lañ koy séddalee.
Ndeysaan.
Ñu jàpp nag ay jaam.
Ndeysaan.
Sunu borom bëgg jaam ñuñ ci jàpp ñu rey leen d'abord balaa dara xew.
Cey.
Buñ fi nekk mukk di téye ay prisonniers Di leen toggal ceeb, di leen indil télévision ñuy seetaan. Déedéet. Di leen dank ci ay barab. Jàpp ngeen rey leen, point.
Ndeysaan.
Mu ne ko maa kaana li nabiyin an yakun lahu asra. Benn yonent warta am ay prisonniers yu muy denc. Hatta yusqina fil ard. Lu dul dafa jekku ba jekku suuf nga xam ne kenn mëntu ci dara, su booba ba ko neexee jàppi prison.
Wallaay.
Waaye fi ngeen toll ni moom rey rek. Ñi ngeen di jàpp nag naan fay ma dara ñibbi nangam ak nangam, su boobaa àdduna tax. Wallaahu yuridul axira, man nag ëllëg laa xool.
Allahu akbar.
Wallaahu aziz hakim. Waaw, maa sañ lépp ndax du ma jum.
Ndeysaan. Cey.
Li ngeen def nag tey, su fekkoon sama yërmande duggutoon ak lu ma rëtëraloon démb, kon de la massakum fi ma axadtum adabun adim. Kon tey day li ngeen def da ngeen ci am mbugal mu metti. Waaw, wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Masha Allah.
Macha Allah, macha Allah.
Alhamdulillah.
Mais oustaz, boo ñu ko doon wàcceel aaya ji ba mu jege ñu, maanaam yonent bi du jàpp ay prisonniers.
Waaw, mooy tey sunu réew yi, li ne ci kaso bi, li ne ci kaso bi ñaata la ñuy consommer ci ceeb?
Nan nga ñu koy gën a taawilale? Waaw, bari na, bari na.
Ah, ñi leen di seeti, ñi leen di atte, ñu nga tëdd dankaloo, buñ génnee na li leen defoon da nga koy weddi.
Wallaay wallaay, ñu am budget seenu lekk ak ya ca aju, courant baak sécurité baak yooyu.
Jeex na, jeex na. Li doon yoon mooy ki ñu jàpp prisonnier bu xëyee na dem liggéeyi, travaux forcés. Ñoom ñëpp bu ñu xëyee dem liggéey, liggéey ba ñu am nag buñ ca noppee ñu séddale ko ñetti cër, jox leen ñoom benn, ah, prison bi jël benn, état bi jël benn.
Mais droit de l'homme moo naan amoo droit fi mu ne, droit de l'homme moo naan amoo droit liggéey loo ko far force ak yu kenn xamut, parce que waaw, droit de l'homme moom,
Waaye kenn du leen liggéey loolu luñ la dul fayee. Waaw, xam droit de l'homme xam ko rek, droit de l'homme kay xam nga ko. Droit de l'homme xanaa yëgu leen li lay xew fële ci Israël.
ah, droit de l'homme de ñooñu kat, est-ce que waa Palestine ay homme lañ wala ay l'homme?
Aha kañ.
Ah, moo tax
Daa mel ne ñoom l'homme daa am kuñ jàppe l'homme ak ku dul l'homme de.
mooy droit de l'homme moom, mooy droit de l'homme rek, mooy droit de l'homme rek.
Moom kay oustaz, li ñu ubbi woon waxtaan wi ci complexe indi ko ci tam développement wu Afrique dana yeex, mooy doodaan yi ñu tegal.
Rek.
Droit de l'homme menace la ci nga doxal sa réew la nga war a doxal.
Waaw, ndeysaan.
Démocratie menace la ci président bu ñu fal 5 at loo fi mën a liggéey, mënoo fi liggéey dara.
Lu ñu wax tey bu sibir saa mu di ay kaf.
Wallaay wallaay.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yëpp ku wax ñu jàpp la. Yàlla na yàlla musal.
Amin.
Wallaay wallaay, muy lu yéeme loo xam ne jar naa bàyyi xel. Waaw, yàlla na yonent bi bu mu ci santaas ak commerce ak bul ci laaj dara daal.
Waaw, wallaay ndeysaan. Bul ci santas kenn. Jàppal reyal. Soo jekko ba jekko nag bu la neexee jàpp denc.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ndeysaan.
Moom kay wax dëgg yàlla moom yéeme na, parce que dëgg dëgg neexul, neexul ba neexul. Dajale ay prisonniers tëj leen rek, ñu naan 1000, ñi naan 2000, ñu ni waaw kaso boo tabax ba
Kaso yi fees na di. Te gaa ñi mu ñu tabaxaat kaso bees ndax ñu ne ko tabax dugg ca.
Wallaay.
waaw yow Oustaz loolu nag.
Ak it ak pen yu gudd yeeg fi mu ne ñu bari lay déglu oustaz foofa, ndax ñi nekk cour dañuy déglu, ñenn ñi itam dañuy am seen rajo di déglu.
Aada ko wax di. Ndeysaan.
Am ñoo xam ne pen yu yàgg la ñuy jàmbat, maanaam waxuma sax pen bu yàgg, mais dañ laa atteegut ba pare mu yàgg lool.
Waay.
Waaw, ci ñoo xam day mel dañ leen a fàtte, xam naa yooyoot jar nay waxtaan te masawu leen.
Te tooñ gu métti nag la.
Waaw.
Te tooñ googu ngay tooñ ñooñu day def jeexantal ci réew mi.
Dëgg la de, kaso daal.
Ndax àdduna am tooñ dafay war a jóg rek. Waaye tëj nit 5 at ci nen bu mu sàcc, nga xam ne mën nga ñoo xëy wax ko ne yaa sàcc nen bi, fayal nen bi te dem.
Wallaahi. Wallaay wallaay.
Wala nen bi 20 000 lay jar, demal nga yenn dàmba ba am 20 000 nga indi. Jàmm ne ñooy.
Wallaay, war nañ koo jàppe lu sérieux daal.
Waaw,
Wallaay, mas na ma ànd ak benn ministre bu yoroon wàllu àtte mi, ñu dem ci benn prison, bañ génnee mu ne ñi nga xam ne ñooy àtte, bala ñoo tàmbalee àtte dañ leen waroon indi ñu def stage ci kaso yi, bañ xam fi ñuy def ay mandat ka yóbbu nit ñi foofa nan la mel, ndax itam affaire bu doy waar la oustaz.
jeex na.
Waaw.
Damaa mas a toog Pam Ngañ Njaay di def nu faram fànc.
Pam Ngañ Njaay, waaw. Waaw, émission bi mooy faram fàcce. Faram fàcce, waaw.
El Malick mii ma séen ko ca, mu am luñ takk ca tànk ba. Damaa zappe,
Allahu akbar. Waaw, mooy ndeysaan bracelet électronique yi.
damaa zappe,
Oh, oustaz El Malick Ndiaye takk ko toog.
damaa zappe dugg sama néeg, yàlla xam na ko.
Tuur ay leer de.
Ah, xaw ma lu ma defaay.
Ndeysaan ndeysaan, booba lu tax loo yëgoon?
Li ma yëgoon mooy nit Ak nit wala qad karramna bani adam. Nga jël loo def yeew ko ca tànk ba, tudde ko ay bracelet électronique la xaw ma nangam ak nangam. Loolu nit kenn du ko def nit.
Ndeysaan.
Dañ ma baal nag. Man daal keroog fa laa bàyyi émission ba ne ko karaj jàppee du dugg sama néeg da ca ëllëg sa.
Wallaay.
Yàlla nu yàlla dimbali.
Amin amin yaa rabbal alamin, amin amin.
Wa shukran.
Xewoon na fi de yu metti yooyu.
Al anfaalu ngoog.
Waaw, yu metti yooyu moom as gor buñ ko defee rek mu metti.
Waaw,
Yal na yàlla oyofalal leen ñoom ñëpp.
yàlla na fi jeex tàkk.
Amin yaa rabbal alamin, amin amin.
Ndeysaan, vraiment daw na yaram de.
Imaam li
Wallaay ndeysaan. Acca kon Pape Mor Diaw moom moo ci topp.
ku ci topp?
Waaw, déedéet, ko kii mooy topp mbaa kii Julle Taal moo ci topp si mbay.
Julde.
Jul detaal surat nisaa yi lay laaj oustaz, defe naa aaya 20 la wax. Di tolloog fi borom bi di waxe naan wa in aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytum ihdahunna xintaara.
Waaw, loolu mooy góor gu yor jabar bëgg a tàggoog moom pour jël keneen.
Loolu la bëgg nga ñëwal ko ci.
Istibdaal zawj makaan zawj.
Makaana zawjin.
Waaw, yor jabar ndax am na ci jigéen góor ñoo xam ne mënuñoo yor ñaar.
Dëgg la.
Nga yor kenn indi kële bëgg a bàyyi kii parce que mënoo yor ñaar.
Ndeysaan.
Loolu ci la.
Wallaay.
Ñeneen ñi dina wax ne ku yor ñeent gis ku mu bëgg a takk. Am na ñu koy waxee noonu. Waaye bi gën a jege tey daal mooy bi gën a jege mooy ki am jabar nar koo bàyyi pour takk keneen. Sunu borom ne fekk joxoon nga ko xintaar,
Ndeysaan.
mayoon nga ko lu bari.
Tey.
Waaw, loolu la jigéen ja waxoon Umar ibn Xattaab. Omar ne yéen góor ñi ku fi mayee tu lépp 3000 ci kaso bi nga jëm. Jën na ko ah yaa ngi nangu loo may wutoon nag.
Wallaay.
Tey.
Yaa ngi nangu loo may wutoon nag.
Yaa ngi nangu loo mayewut woon mos. Waaw, ndeysaan.
Mu ne ko luy loolu? Mu ne ko boo demee ca sourate Nisaa yi aaye 20, wa qad aataytum ihda wa aataytum ihdaahunna xintaara. Omar xintaar ñaata la?
Tey waaj.
Mu ne ko ëpp na 3000 de moom.
Waaw.
Ëpp na 3000 de. Mu ne kon nag bàyyi noog ji góor ñi lu nu waay yéene may nu ko.
Ndeysaan.
Te bañ ci indi ay loi.
Omar daal di windeel ba ne ko ne daal di Omar yow jigéen sax ñoo la gën a dégg seen diine
Wallaay ndeysaan. Cey.
ca woyof ga.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaye sunu borom mu ne falaa taaxusu minhu shay'a, li ngeen ko mayoon bu leen ko nangu, bàyyi leen wa ci jabar di nangu lam am.
Di xëccoog moom ay paan. Naan ay affaire bi du mën a dem ndax bi ma koy jënd taxaw woon.
Ataaxuzunahu buhtaanan wa isman mubiina, ndax da ngeen a bëgg a sos ba jot ci la ci yëf ya, tuumaal ba jot ci yëf ya ak ci bàkkaar.
Waaw.
Yéen sax wa kayfa taaxuzunahu,
Wallaay wa kayfa taaxusuunahu.
Moom ma jaaxal. Laajaat nañu ko, dellu nañu laaj bi de.
Waaw, wax ju xóota ngoog te neex.
ndeysaan wax ju xóotamu te neex dara yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Wa kayfa taaxuzunahu,
Allahu akbar.
est-ce que ngor maye na jël ko?
Wallaay.
La ilaha illallah. Moussa, am naa sama laaju bopp nag.
Est-ce que jom maye na jël ko?
Wallaay am na ñoo oustaz dañoo ñeente bilaay oustaz Mbaye bala ngaa ñëw, am ñoo xam ne ci divorce da ngay mujj yéemu ci yàlla.
De am na ñoo xam sax waaw da nga mujj yéemu ci yàlla.
Ay détails yu soof ñu nekk ci rek.
Ñàkk a doyal la rek.
Ak itam duma la wacci, doo fay alal, duma la yor.
Ñàkk doyal wala waaw, xam nga lii kenn xamul lu mu doon.
Ah, loolu nag moom boobu amee mbokk am fula moom.
Te kat oustaz da ci mbokk yam fule da ci am jigéen joo xam ne baayam naan ko muñal, yaayam naan ko muñal, kenn du ko taxaw.
Waaw, parce que dañoo laajoon ca may gu njëkk ga xaalis buñ munta fay.
Waaw.
Léegi nag da ngaa jaay sa doom kon.
Waaw,
Affaire bu waaye yow.
nga dem ci kiñ la bàyyil woon mu ne yii man de fu ñu tase moom duma ko fekk.
Oustaz, am na am.
Waaw, dégg naa ñu mais oustaz ci l'islam day bañ ku maanaam ku fekkee fu ñu taseb sëy,
Day am tuyaaba, waxuma la bañ de.
ku ko fekkee sax da ngay am tiyaaba.
Dafa waaw. Wala taktumu shahada
Waaw. Wa man yaktumha fa
ak wala yaba shuhada iza ma du'u. Kii daa am problème bëgg a jëg ci sëyam bii ne la kaay seede ma nga bañ, sunu borom ba ma jàpp la.
Wallaay.
baax na.
Wa kayfa taaxusuuna
Dëgg la de.
wa qad afda ba'dukum ila ba'din, mas ngeen a bokk mbàjj.
Wallaay. Wallaay am na ñoo xam ne oustaz fi mu ne li leen teewa ci seeni soxna mooy jàpp ne baatu wocc naa la boo ko waxee day yóbbuli ci kër gi lépp. Léegi nag day mujj waa ji da koy bunduxatal di ko xor ñoñal ngir moom mu demandé pour mu ne ko yaa demandé kon ba fi lépp comme yaa génn abandon de domicile xumma lan
Waaw, bu yeboo ndeysaan buhtaanan.
Allahu akbar.
ngay nga nekk di suusalanteeg moom yu
Ah waay la.
Gis nga alal, gis nga alal jooju mook alal ndoro ñooyam du ñu alal,
metti yooyu. Wallaay.
dañuy ruus bu gaaw. Wa kayfa taaxusuunahu
Ndeysaan.
Te
wa qad afda ba'dukum ila ba'din, mas ngeen a bokk mbàjj. Wa axadna minkum mithaqan xalisa, mu jox leen li ñu am lépp.
Wallaay. Allah.
Mithaqan xaliisa.
Ndeysaan.
La ilaha illallah. Oustaz, am naa sama laaju bopp foofu, sama laaju bopp foofu am naa fa.
Li ngeen partagé ni mu toll. Jox na la loo ko mënta delloo.
Léegi ki nga xam ne nii bi muy labat.
Waaw. Sa téléphone la xanaa du ñun la, yow la.
Non, foofu la, non.
Ok, ñun la kon ayca.
Ki nga xam te ne nii dafa di labat, dafay labat xale bu jigéen, maanaam takkagul gaa, waaye mu ngi jënd ordonnance, mu ngi xotti xale bu jigéen ba
Ku muy jël ordonnance bi?
Ci ngoro bi.
te ngoro gi takkagul, di jënd ay ordonnance, tabaski te mu xotti, bu événement amee mu def dara, ba Yàlla dogal mu takk.
Ndeysaan.
Bi mu takkee ba ñëpp fekkee takk gaa yooyu nangam nangam nangam, ah, xale bu jigéen ba waa ji dem fa fanaani fa, mu ne ko maa la bëggoon, bëggatuma. Léegi nag mu des nag moom léegi laaj alal. Léegi day laaj ya mu doon joxe avant ngoro ga wala yooyu du woon sëy ba.
Ah déedéet. Sama alar buy joxe di sànni ci àll bi yëkk daan jox ma ko, lan lay wax?
Avant ngoro lan? Waaw, kooku kat daa mel li muy joxe kenn du ko laajut kon.
Su fekkoon bi muy joxee daf ne baay ji damaa bëgg kii, yaay ji damaa bëgg kii, mu jënd ordonnance bind, fay école bind, fay nangam bind, bu noppee mën na ko fay ma li ma defoon kon.
Waaw kay. Maanaam comme niñ daan rëddale, comme niñ daan rëddale nit bu njëkk ne ko faaw nga
Waaye boo dee boo
Très bien.
bay tool bi, faaw nga def nangam, nga xam dañ koo sartonte.
Waaw, wari gar yi.
Waaw, wari gar yi.
Waaye kenn bind lu dara, yaa dem rek jënd sa téléphone may ko.
Waaw waaw.
Ah léegi lu koy kenn ko ci laajante.
Te kat boo ko takkee li ci ëpp bu la ko ñaanee nga bañ. Waaye bi jamono jooju moom yi nga xam ne du farata ci ngay rey sa bopp nag.
Waaw, c'est ça.
Ay mu am jëkkër jeneen nga naan maa ko daan fayal jàng ak damaa wor.
Gis nga ngoro gu yàgg day jeexali feem,
baaxul de, ngoro yooyu moom baaxul moom.
day jeexali.
Day jeexali feem. Oustaz waay. Ci naka?
Loolu laaj laay bañ mu des pàkk.
Non, du des, mais lii dafa intéressant yow itam. Ah, ngoro gu yàgg day jeexali feem nga bëgg mu jàll.
Waaw, xam nga bu fekkee dañu ngoro ñoom ñaar di génn ka def yëf ñoom seen yooyu, li jigéen ji amul lépp ci feem da koy joxe, ku góor ki li am ci feem yëpp da koy joxe.
Mënoo demee noonu. Waaw. Wallaay.
Léegi bu ñu sëyee lu ñu dox, lu ñu joxewaat,
Ci détail
Dara.
lan la ñu indi?
ci détail ngeen détail rek, détail ngeen duggaat.
Duñu am dara lu bees. Dëgg la de.
Yàlla noonu yàlla yërëm.
Ngoro yàgg moom baaxul moom.
Man ngaa dem loolu kay.
Ngoro yàgg moom baaxul. Génn 5 at, sëy 2 at.
Kenn mës a gis loolu.
Acca
Aywa, ngoro yàgg baaxul.
Ngoro gu yàgg kon baaxut ah na gaaw.
Babacar Diakhoum moo topp Mbàkke. Babacar day nee na dafa nga ñu nga suratul Uxduud boobu si suratul Buruj laa bëgg a wax.
Surtout Buruj.
Wa samaa'i zaatil buruuji wal yawmil maw'uud wa shaahidin wa mashhuud qutila ashaabul uxduud annaari zaatil wuquud ila aaxiri.
waaw, xissa la bu am solo lool suñ ko doon tënk. Genn gone la gu yaayam ak baayam d'accordutoon ci li muy jàng.
Ndeysaan.
Yaay ji dafa bëgg mu jàngi fubal, baay ji, yaay ji dafa bëgg mu dem daara, baay ji bëgg mu jàngi fubal. Léegi nag ñuy werante ci nu muy def ba mu jàgg ñu d'accord ci ne bu xëyee na jàngi lii, bu ngoonee na jàngi lii. Waaw, yaay ji tëral comme pexe nag ne ko del def retard ca football ba te bañ a retard ci daar ji.
Tey. Tey.
Bu la sëriñ bi waxee nga ne ko sama yaay ma yónni woon, footballkat bi, entraîneur bi.
Waaw.
Gone gi def noonu, di jàng ci daara ji, jàng ci daara ji, di def tappale yu rek ba nekkum kaang, ba nekk borom xam-xam, ba nekk fóore.
Allahu akbar. Allahu akbar. Tey.
Mooy nag léegi mi ngi dem ñibbi nag wax yaayam ne ko am na lu mu xam. Sëñ Mbàkke muy dox ci mbedd ba mu yàgg rek mu seen mag ñëpp taxaw, aw nag gàllankoor leen.
Allahu akbar.
Gone gi ne tey laay xam sama yaay mu ne ci dëgg wala sama baay ne ci dëgg. Daal di faru xeer ne sunu borom rabbul xulaam maa ngi lay ñaan bu fekkee sama yaay mu ne ci dëgg ma war a continuer njàngum xam-xam mii, su ma sànni xeer wi yàlla na alag mala wi.
Daal di koy sànni.
Bismillah rabbil xulaam na wuru xeer wa nagu ne këpp.
Allahu akbar.
Mu jële ca xam-xamu kon ndekete bu ne yàlla nangam mën na koo def ndax fi mu toll ci xam-xam ak fi mu toll ci ragal yàlla, waaye lee kon moom na ko bàyyi.
Dëgg la.
Buur bi nag woolu ko pour dégg événement bi, pour neexal ko ci ndax li mu dox diggante nit ñi ak nag wi.
Buur bi xamu doon lu mu wax ci suuf.
Déedéet.
Waaw.
Mu ñëwee toog, buur bi génnagul pour recevoir ko, am silmaxa gu fa nekk. Alioune Fall. Ne ko xale bi ne ko waaye yow ñaata baaram laal daal? Mu ne ko lii loolu man damaa gis. Mu ne ko boo gëmee sama borom day ma raay sa xar kanam bi léegi nga gis. Mu ne ko da ngay wax rek. Mu ne ko waxal amantu bi rabbil xulaam.
Cey.
Silmaxa nga ne amantu bi rabbil xulaam. Mu ne bismillah, daal di ne ko ca jar silmaxa ga daal di gis.
Tey kër buur bi yëngatu.
Très bien.
Waaw waaw.
Loolaa yëngal kër buur. Buur ñëw rek fekk silmaxa gi di xool. Waaye lu xew? Ñaata baaraam laa tàllal? Mu ne ko ñaar. Ñaata ñett? Ñaata ñeent? Mu ne mu yéen man de mi gis de.
Laa ilaha illallah.
Yow ku la faj? Ban docteur moo la faj? Mu ne ko gone gii de moom ma faj. Mu ne kii laa joxoon audience pour waxtaan ak moom. Mu ne ko mu ngi nii de. Mu ne ko nag yow loo ko faje? Mu ne ko rabbu samaawaati wal ard. Mu ne ko lii loolu dafa am beneen rabb.
Laa ilaha illallah bu dul man.
Te moom laa jàppoon boobu rab ni mooy yàlla.
Yàlla ju xamul li xew.
Dégg nga? Léegi nag buur bi tàmbali nag di wut pexe nu ñu rey xale bi. Pexe moom lal xale bu mucc. Pexe moom lal xale bu ba mu ñetti pexe. Léegi xale ba ne ko buur, gis nga fii 134 pexe du tax ma dee. Leen rek moo mën a rey.
Te
Mooy sama fett gi ma gàddu jël ci bal yóbbu ma stade Maître Wade bële ci Diamniadio, woo organe de presse yépp ñu ñëw, nga taxaw xaj ci fett gi wax bismillah rabbil xulaam. Boo ko waccee bu ma dalee ma faatu. Lu dul loolu mënu maa rey. Mu ne ko suba nga dee.
Nangu na.
Waaw.
Ndeysaan.
Yóbbu ko stade ba ndeysaan, Sud FM ñëw, Sud Quotidien ñëw, ah Walf ñëw, organe de presse yëpp ñëw ba ci site yi,
Wallaay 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 wallaay. Ndeysaan wallaay ndeysaan.
Fees del.
ministères yi ak gouverneur yi ñëpp fees del. Mu taxawal xale bi daal di roppi rek ne bismillah rabbil xulaam.
Muy yéen moom xaru na. Oh
Naka bàyyi rek mu ne ko caw, xale bi seddu guy. Stade bu yëpp naan amanna bi rabbil xulaam.
oh.
Booy bi dafa sacrifié, dafa sacrifié boobu
Xale bi oustaz dafa sacrifier boppam ngir message am jàll.
Très bien. Noonu booy doon wax naan xaw ma Sonko Sonko lan, noonu la xale doon def.
Affaire waaw.
temps d'antenne.
Laay
Ñëpp amanna bi rabbil xulaam.
wallaay.
Affaire bi nag énervé buur bi nag, ci la gase pax mi nag asabul uxdud
Waaw.
C'est
ne ku mu indi nga taxaw yow amante bi man nga ne rabbil xulaam defal ci pax mi.
Rabi muy la puy.
Yow koo gëm? Mu ne almalik. Mu ne demal añi.
waaw. Moom noonu la bëgg mujj bëgg a xeexe yëf yi.
Ba 10,002 ak lu topp de ci des ci biir. Yonent bi ne nag keroog la liir njëkk a wax.
Allahu akbar.
Ndeysaan. Cey.
Waaw. Léegi yëf yi nag tàkkarnaase. Sunu borom nag wa samaa'i daatil buruj, maa ngi gën ci asamaan ak bën bën yi nga xam ne fala weer wee fanaan.
Laa ilaaha
Wal yawmil maw'ud, maa ngi gën ci ëllëg.
cey.
Wa shaahidin wa mashhud. Mu yow looy gën? Mu ne xocc la asxaabul uxdud, maa ngi wër asxaabul uxdud gàddu sama yat.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Wallaay oustaz, histoire bari am njàngat la.
Laa yàlla xam na ko.
Baree bari am njàngat. Xam naa dinañ ci dikkaat gën koo luñ bët incha allah.
Lay ndeysaan. Moo gën a yaatu.
Incha allah.
Ayca.
Jërëjëf Babacar Diakhoumpa. Ki topp Mbàkke dafa lépp tur wi.
Nee na tabax kër oustaz ba noppi kër gi pareegut nga tàmbali koo loué. Xam nga fii ci Ndakaaru nit dana tàmbali immeuble rek daal di bind à louer. Nit ñi ñëw commencé jël appartement yeeg magasin yi te noppeegoo, mu ne ndax loolu dagan na.
Déedéet, loolu day wax dëgg yàlla maa ngi wax ci contrôle Oustaz Ahmed Dame Ndiaye ak docteur Abdoulaye Lam, waaye daal loolu daganut. L'islam dafa bëgg da ngay defar ba noppi, waa ji gis nga gis nga jaay ko mu jënd, wala nga lebal ko mu leb, mbaa nga luyee ko mu jël. Waaye nag jox ma 3000 ma jàppal lëg-lëg, duñ ko nangu.
Wallaay.
Jox ma 3000 ma dem ca àll ba jàppal lëg-lëg, duñ ko nangu.
Ma jàppal lëg-lëg.
Jàppal lëg gi indi.
Laaj caution yëpp ni ma àggale nag nga door a dëkk, loolu moom kii wut moom.
Déedéet, parce que li fi mën a am dafa ëpp.
Defaral ba mu àgg daal. Dëgg la.
Yokkute mën naa am ci prix yi, wàññi ko mën naa am, dee mën naa am.
Wallaay. Dëgg la de oustaz.
Waaw waaw.
Wallaay. Tey.
Moo tax la lislaam di wax ci wàllu joxante.
Waaw.
Wa shukran.
Jërëjëf mbokk mi, ñu ngi koy jaajëfal baax. Imaam Ali ki ci topp mooy Silla.
Waa Sylla sunu cousin boobu nekk ci Londres moom tam tabarkalla Mbàkke sama xam naa sa mbokk la.
Wallaay maa ngi koy nuyu baax Silla. Kenn gënu la sant ci réew mi.
Sylla sa ñu ngi koy nuyu baax di ko ñaanal jàmm waa Londres gépp. Mor Xuja numéro 3 de mooy topp sëñ Mbàkke.
Waaw.
Mor de nee na nan lañuy def ba moytu àqi dëkkandoo, àqi jabar ak àqi doom, ndax nee na day door a dugg ci fi.
Jabar.
Ndeysaan.
Waaw, àqi jabar daal fexeel ba dee ko jox ak ay.
Minimum 4 fan yu ne joxal ak ay.
Nga noppalu 4 fan.
Déet, minimum déet, mën naa ñàkk noppal 4 fan.
Ah waaye yooyu itam.
3 fan nga lay wax ba ko ñeenteel nga jox ak ay.
3 fan.
Ci buñ ko nattee ci ko amul ñeenti jabar. Na dee ko jox dépense. Añ, reer, ndekki, bu fekkee trois repas ngeen def. Ndekki ak reer bu fekkee deux repas ngeen def. Kon dee ko jox du dépense. Du dëgg. Ki dee ko wutal yére, minimum na am ñetti yére.
Di ko wodd.
Waaw, lum rafle rafle ñetti yére moom na ko am.
Wallaay naam ñett.
So can gi nga waxoon ne danga ko ko may, am loo dugal ca jàkk ja, li ci des na nga ko matal. Su dëkkuwaay boo ko mënee wutal kër gu moom moo gën. Su amul nga wut kër goo xam ne gi yaa ko moom, bu amul nga luyal ko fu baax. Juróom yi ku sàmmonteeg moom doo am àq sa jabar.
Léegi fan yooyu nga xam ne moom la war a nekk ak moom. Waxtaanu lal woowu bu dee koo xam ne daa soreek soxnaam, maanaam tukkikat yi ñoom da am nañ ab lim ab diir wala déet?
Waaw, bu lislaam sañoon kenn du weesu 3 weer.
3 weer gën ngaa bari.
Waaw, damay cil ma xam mbaakol nar fa am weer ak genn wàll jàpp 3 weer, da ngay ñëw mbaa mu ñëw mbaa nga wàcc mu dem.
Waaw waaw. Fii wocc gi teel na oustaz.
Ah
Léegi xanaa ñu waxtaan kon boog ba xam dana mën a muñam déet.
wax kay so kay.
Nañ indi waxtaan.
Négocier ñëw gi daal moo tax.
Waaw,
Ne déedéet, waxtaan ne ko ndax man ngaa xaar, ndax ñoom it léeg-léeg ñu mën a xaar tuuti.
bu dee doom ji nag ki war a am, ki bañ a am amel doomu àqam mooy na ko tànnal yaay moom bu góor gi bu nekkee tànneef ba noppi
Waaw.
door nag tànn yaay.
Moom bu nekkee tànne ba noppi.
Waaw oui, parce que nekk xuusmaa ñàpp yambar ba noppi naan da ngay tànni moom ak tooñ fa la tàmbalee.
Waaw, ok. Waaw, dëgg la de.
Na
Tey oustaz
ko ngénte, wutal ko tur wu rafet, sàmmal ko tur wa, teel koo dalal jàng, teel koo dugal néegub góor bu dee góor, bu dee jigéen tam te ñuy dugg néegu jigéen ñu dugal ko néegu jigéen, maanaam xarfal.
Ousmane ñàpp. Waaw waaw waaw.
Ndax lislaam aayewul ko xarfal, araamul ko it.
Ndeysaan.
Ba ca tege mooy teel koo dugal néeg sa, jàppale ko ca dugub néeg ba, bu taxawee nga door koo bàyyi.
Waaw. Maanaam takkal ko soxna.
Sas al looy indi su bëccëgee
Masha Allah.
Kon nag jeex na tàgg, baax na. Kon ñu ngi teg foofu ñi ci des bu soobee Yàlla danañ leen notel bu ajuma prochaine bu ñu ko fàtte lu
incha allah, yàlla nañ ko àgg te
Ah, bi
ñu mottali.
weesu.
ci des de garaawul, bu dee laaju Ibou Maafe moom même bu jàllut amul problème.
Waaw. Ibu ma amul problème.
Acca
Madame Diagne dafa laa ci dëkk noonu bu soobee Yàlla daañu ñëwaat incha allah.
Waaw, kooku daal la ma jaaxal, mais Ibou moom garaawut.
Madame Diagne ñu ngi lay jégalu, ajuma prochaine incha allah daañu ñëw ci kàttanu Yàlla.
Ay ca
Incha allah ci kanam tuuti dinaa dellusiwaat ñëw ci yonent bi sallallahu taala wa sallam. Maa ngi ñëw nag ca ni mu daan organiser dund gi ak état islamique nu mu ko doon tëralee. 22 heures léegi journalu campagne moo tax léegi zéro, waaw, minuit lay ñëw incha allah ci kàttanu Yàlla ñu wéyal waxtaan incha allah.
min incha allah. Xas Mbàkke yow la indi.
jërëjëf Oustaz, boo noppee ci tafsir bi dinaa ànd ak donga yi ci xamtu.
Jërëjëf, man maa ngi ci suratu Rahman, maa ngi ci sunu borom nee na xalaqal insaana min salsalin kal faxaar wa xalaqal jaanna min maarijin min naar. Kon maa ngi ci alamul jinn wa shayatin. Yàlla yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, def jàmm ci réew mi réew yi ko wër.
Amin
Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara.
amin amin.
Lu jub ci waxtaan wi sunu borom la, lu jubut du moom nun ñi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.